Morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Show every Sunday la on Gambian Talents Radio. Hosted by Pa Ousman Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambian Talents Radio. Hosted by Pa Ousman Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia tamit, dañ bokk.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambian Talents Radio. Hosted by Pa Ousman Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambian Talents Radio. Hosted by Pa Ousman Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia tamit, dañ bokk.
Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show. Pa Ous, Eva Sarr. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show. Eva Sarr. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem show.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a talk to them.
Lu tax Gambia du dem, ñu ne Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambian Talents Radio. Hosted by Pa Ousman Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambian Talents Radio. Hosted by Pa Ousman Joof and Eva Sarr. 6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio.
Ba pare ñaanal, pare ñaanal Gambia tamit, dañ bokk.
Yes, yes, yes. Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaan ci ñeneenti koñi àdduna. Yéen a ngi déglu di seetaan seen favorite show jógee ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi, ànd ak Iba Sarr. Ni lañ koy defee saa su nekk rek, ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal bu baax a baax a baax ci seen déglu ak seen seetaan bu rafet. Fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ñuy déglu YouTube, ñu ngi leen ay bëggee. Ñi ñuy seetaan ci Facebook bi, ñu ngi leen ay bëggee. Ñu ngi leen ay dalal ci show bi bu baax a baax a baax, di leen wax rek ne la woon fa woon, dellu si waat nañ. Lu tax Gambia du dem show, ñuy waxtaanee li may def man Pa Ousmane ba tax suñ dëkk du dem kanam, li Eva Sarr di def ba tax suñ dëkk di dem kanam, li nga xam ne moom la sunu njiiti dëkk di def ba tax suñ dëkk du dem kanam, ak yow mii di déglu di seetaan, li ngay def ba tax suñ dëkk du dem kanam. Loolu la ñuy waxtaanee. La woon fa woon, ñu delloo buum ga ca boy boy ga. Defoon nañ ko last week, fekkee waat ko dañuy baaxental. Képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Amin, ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal bu baax a baax a baax a baax. Fu ci waay nekk rek ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Suma séeréer bu déggut séeréer bi, Zara Mbono, nuyu naa la.
Papa Ousmane, maa ngi lay fay.
Noo def a def nag?
Laaj naa sa jaami yaram ak sa jaami njaboot.
Ñëpp a ngi ci jàmm, defuñ dara, ñu ngi ci jàmm bu baree baree.
Alhamdulilah. Naa fi yow?
Mex, mex, ndax mexe, mexe, mex, mex, mexe, mexe.
Ah, yow maa la tane.
Mus nga ma see njett, mus nga ma see njett, ma wax la ko de, ne la man dégguma ci lu bari, loolu la Yàlla dogal.
Man pare naa sax, mën naa ci nuyoo bi tuuti. Waaye jërëjëf rek, Juuf a ñoo bàyyi ñu rafetlu li di jégal waat ci guddee start bi. Late na fii si Europe bi, Sweden is around the other part of Europe, Sweden ak yeneen parts yi. Italie ak yooyu, ñoom Belgium ak yooyu, ñoom ñu ngi 11, ñoom ñu ngi after 10. So ñu ngi jégal rek ci later start bi. Yéen nag America, fair na si yéen because yéen léegi ngeen jóg.
Waaw.
Waaw.
It's 2
Ñeneen ci yéen, léegi America moom it dëkki boppam la.
No, axan kay.
Boppam la.
It's 2 p.m. ci Seattle gi ma nekk nii, it's 2:08 Eastern Time. Of course, ñoom ñu ngi ci 5 si ngoon. So fen guddee gut fi, wax dëgg neex Yàlla, ci America. The day is just starting pour ñenn ñi, ñeneen ñi tamit nag fekk seen day bi mu ngi jeex. Waaye later start bi rek ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, Eva Sarr. Comme ni
Ndax the day is coming to an end fii, wax dëgg neex Yàlla. Waaye nag comme loolu la rek, lu munta ñàkk la, liggéey ñu téye woon rek ci gannaaw Diouf, ñu understand ko noonu. Di la jaajëfal bu baax baax a baax nag Diouf, ci jàkkaarloo bi saa su nekk rek, li nga xam ne dama koy féegoo ak yow te kontaan rek laa ci di jëlee.
Alhamdulillah, suñ dëkk ñu ñor tax ñu jóg nag pour defar pax, pour waxtaan ak askan bi. Képp ku ñuy déglu di ñu seetaan, ñu ngi lay bëggee. This show is live, you can join us. 678-608-3322 pour ñu nekk America. Last week dégg naa ñenn ñi ñu ne ñu ngi amoon problème pour line si dugga, pour dugga si line si, but yes, we are on today. I mean, mun ngeen a dugga si rek, alhamdulillah, pour participate. Su fekkee ne da ngeen bugg a participate, 678-608-3322 mooy number to dial, 678-608-3322 pour ñu nekk America. Ñi nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñi nekk Sweden, 08559 26651, 08559 26651. Ñu ngi leen ay bëggee di leen dalal bu baax a baax a baax ci Lu Tax Gambia Du Dem show. La woon fa woon, ñu dellu si waat pour waxtaan ak yéen mu gën a neex rek, Eva Sarr. Last week nag ñu amoon a very interesting discussion, based on ko, centron ko on ñaari mbir. Président Adama Barrow, li nga xam ne mu ngi go on ci réew mi, muy Meet the People tour am bi ak some of the things yoo xam ne jot na koo wax ak ni mu fa demee. Ñu jógee ci loolu yi tamit discuss the First Lady, muy Fatoumatta Bah Barrow, gannaaw bi nga xamee ne birthday am bi fekk na ko Nigeria, mu dem foofu noonu pour celebrate ko foofu ci lopitaan yi, ba jot fa joxe ay gifts ci lopitaan yi. Naka la ko nit yi gisee, naka la ko askan bi gisee, ñu waxtaanee loolu ba def justice to it. Ñu jógee ci loolu yi tamit, comme ni ma ko waxee, affaire yi blood bank yi tamit lembe réew mi, ñu waxtaanoon ci loolu. I mean, have a wide analysis of it. I mean, laal ci different instances, laal different examples, joxe different situations, askan wi liñ xalaat ak liñ gis, ak tamit ñu mention few institutions, starté ko ci nguur gi, ministry bi nga xam ne moo amee wàllum health bi, wàcca down all the way to organisations yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci affaire yi, I mean, health ci Gambia. Ñu waxtaanoon ci loolu noonu yëpp, Iba, mu nekkoon waxtaan wu yaatu boo xam ne waxoon nañ ko, ñu amoon ko nag. Comme ni ma ko waxee, the show is live, you can always watch it.
I mean, boobu noonu bi show bi jeexee dugal nañ ko ci YouTube bi. You can watch it there from our YouTube channel, Gambian Talents Promotion, wala ngeen seetaan ko rek ci Facebook bi, Gambian Talents Promotion mooy suñ Facebook page. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu bu rafet. Dafa am dara loo xam ne Eva, waxtaanee woon nañ ko last week, loo xam ne mu am solo ci liñ doon wax, ndax gis nañ yëf yi ni mu demee, affaire yi blood bags yi nga xam ne moom lañ doon wax, ñu jéem a jokko di Akira team ñi nga xam ne ñoom ñoo responsible for am loolu. Vidéo biñ génnee mu dem viral, moo tax ba ñu waxtaan si, moo tax ba askan bi yëpp seen xol yi jóg. Depuis Friday ba Sunday boobu noonu, people were just going up and down and making comments about it, and social media was being saturated with messages ci affaire yi blood bag bi nii. Akira team boobu noonu, of course, ci next minute ñu gis leen ci biir week bi ñu ngi ab meetings ak Vice President Ousainou Darboe. Gars yi meet nañ and the First Lady and the like. Barki démb nag, before gars yi di ñibbi, shortly after seen flight bi was around 11 at night, by 7 o'clock ci guddi, 8 o'clock, we were able to have an interview, an exclusive interview with them. Naka nga gisee this whole blood bag issue, Eva? Saro, yaa ngi mute de, nekkuma di la dégg. Aha, yaa ngi mute.
Waaw, baal ma, baal ma, dama amoon a little bit of distraction rek. Lan ma question boo ma laaj, nga baal ma rek, repeat ko.
Affaire yi blood bag bi laa la doon laaj rek, ne la moo lembe woon réew mi, si lañ doon waxtaan keroog si week bu passé nii. I mean, kii di Akira team bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sabab loolu noonu, ñoom ñoo taxoon ba askan bi génn di jooytu, di ñaaxtu affaire yi blood bag bi nii. Loolu passé, of course, the next minute ñu gis leen ñoom ak vice president, the next minute ñu gis leen ak first lady bi and the like. Ma ne Akira team bi interview nañ leen démba, I mean, and we heard what they said. Barki démba kon suñ team bi interview nañ leen and you heard what they said. So lan mooy sa take on, I mean, the entire blood bag issue?
Well, my own take, one side is kind of a bit confusing. The other side, because déglu nañ lu mu wax, His Excellency President Adama Barrow lu mu wax. So man def naa collection, waaye jamono yi dama confuse sax, xamuñ lu ñoo def. Ñooñu mënuñoo jënda bags ba pare ñun suñ boppa sax ñu doon def collection si or donation yi on behalf of the RVTH or Edward Small, ñun sax dañ confuse, Pa Ousmane. Waaye moom génn na wax na, Adama Barrow tam génn na mu wax. So at this point daal, it's down to the audience or the listeners or viewers, ñoom ñu mun a make the decision themselves, because it's not clear, honestly. Benn tey amuñ a clear picture, or man boog awma a clear picture, honestly. Yeah, because kooku dafa waxoon ne there are no bags. Adama Barrow mu ne bags bari nañ foofu bu mu toogee Fatou. You know, mu ne stock yaa ngi fa abi jëlee, you know. So ministre bi si boppam ndax moo war a leeral. I'm confused, honestly. Xanaa suñu askan bi mu ne dimbale, because man bokk naa si Gambia si nga xam ne dañ xala confused, te li nga wala indi na coow, jur na coow bu rëy a rëy, because ñu bari tamit confused nañ, because ñu collect xaalis yi sax confused nañ, xamuñ lu ñoo def, xamuñ fu ñoo jëm, because mooy loolu rek, suñu njiit yi ak suñu ñi nga xam ne ñoo responsible, foog naa dañu war a génna di address issues yi nga xam ne pour mun a, naka lañ ko dee waxatee sax, pour mun a promote li nga xam ne mooy transparency ak war a mun a génne confusion si suñ mind yi, you know. Waaw, waaye mooy loolu daal. Eva, si kanam dinañ ko gën a yaatal suñ dégloo ñooñu, ñi nga xam ne dégluñu leen, dina use opportunity boobu tam pour
Well, loolu duñ ko tayalee, dinaa play video boobu noonu, Eva. We have to get into it, to the bottom of it for that matter too. Because Akira team bi dañ génn def video. From liñ wax ak li président bi wax, how the whole thing went on si diggante bi dafa xaw a confusing, su fekkee ne naxante wuñ wax, dañoo waxante dëgg rek. Because the Akira team dañ def a video, dama ko play ñu seetaan ko together. They did a video and they said si seen video bi ne, ngeen baal ma rek, they said si seen video bi ne there are no blood bags. Noonu lañ wax, dañ ko bañ ba declare dëkk bi a state of emergency, ne waaw, emergency situation la, blood bag amut si lopitaan bi.
So loolu ak li président bi wax ak ñoom liñ wax ci beneen interview bi is completely different, but dinaa indi loolu noonu rek. Su ko defee ñu play ko. I mean, ñu ne werante xuuxaan, I mean, simi ngemba rek, 2 minutes video la. I'll play it right now. I mean, su ko defee we take it up from there. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane nekkal leen ci gannaaw microphone bi rek ak Eva Sarr. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen dalal, I mean, on the show. Kon duñ def dara lu dul ñu play this video from the Akhira team, ñu dégg liñ wax.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guys, it's Ehtesham here, part of the Akhira team. I'm in the Banjul Hospital with Sister Awa here. Awa? Yes. Awa. We have an emergency appeal here. I've come here to sort everything out. As you know, we're spending the zakat here in the next 10 days. But something's come apparent, which is very, very urgent. They have no blood bags. I'll give you an example of blood bags are. The bags here that they use for receiving and giving blood.
Dégg ngeen. Finished. They have no blood bag, is finished. Mu ngi wane blood bag bi. They have no blood bag, is finished. It's an emergency. They have no blood bag, is finished. That's what he said.
Very, very desperate need of it, and they have to go to Senegal to get it or other places. Now, the cost of this Is £1.50.
They are very, very desperate.
£1.50 gives you one.
They have to go to Senegal to get some. Yéen a ko dégg. They have to go to Senegal to get some. It's very desperate.
They come in a pack of five. So we have the Akhira team, alhamdulillah, have purchased 1,000 bags today, immediately. They are coming Tuesday. But I ask all you people around the world, brothers and sisters, wherever you are, whichever country you are in.
Dégg ngeen, mu ne they have to go to Senegal to order some. And it's on the way. Dina fa egsi Tuesday, mooy Tuesday bu passé nele. Mu ne gars yi order nañ dara, they have to go to Senegal or other places to order some. Mooy waa lopitaan bi.
Put your Sadaqah Jariyah in now for this bag. £1.20, how much sawab you will get is between you and Allah. It will be priceless, worth more than anything. Do you want to invest above the ground or do you want to invest below the ground? Which meter do you want? The electric meter you pay for, the Sadaqah meter, which is free, and keep on going like this till the day of Qiyamah. Sister, do you have any messages for the brothers and sisters?
Yes, please, please, please. We are appealing to the entire world to help us with blood bags because we are out of blood bags right now, and patients are really need of it. We are run out of blood bags right now.
Ok, so loolu kan mooy nax kan? Yéen a dégg Awa kii liggéey foofu. No, ahankay, kan mooy mbaamal kan? Because yéen a dégg Awa, a staff at the hospital who is wearing the hospital gown, who is holding a blood bag, a sample blood bag pour wan ñu ko. Moom Awa si lopitaan bi mooy wax ne kii liggéey foofu de, di direct implementer, ki nga xam ne moom mooy liggéey foofu, ki nga xam ne moom mooy serve the clients, the patients. Moom Awa moomu moo wax ne we are completely out. She said it. We are completely out. Okay. Okay. Well, blood bag. Go there and you donate. Hit the reference BB, blood bag. Now, at the end of the day, who is, I mean, faking who here? Dégg ngeen President Barrow lim wax in his response. President Barrow said there are blood bags. They are just out of stock. Mu wax mu ne naar yi nii, I mean, who said they cannot lie? Who said they cannot corrupt because they are non-profit? Who said they cannot corrupt? He said they did not ask anybody. They did not tell anybody. But yet, here is a staffer at the hospital. Ki nga xam ne foofu laa liggéey, kooku mu wax yenn yi. Eva, ma bàyyi la ma pull video President Barrow bi. Is very important because li ñoo def nii, it's President Barrow's Meet the People, Meet the Media, Meet the People through the media. That's what we are talking about. Ma bàyyi la nga lifin, dégg nga li nga xam ne moom la Awa wax, dégg nga li nga xam ne moom la kii wax, and of course what the president said. Ñu dellu si waat.
Balaa ma ko pull, mooy loolu, ñu ngi leen ay béggee yéen ñiy déglu di ñu seetaan. Lu tax Gambia du dem show la. I mean, dégg ngeen li nga xam ne moom la Awa wax. Maa ngi pull video boobu noonu. Obviously, Eva, it's gonna take a second. Moo tax if you have any comments to say to that, wala nga read comments ci page bi rek while I pull video boobu noonu. Jërëjëf.
Man nag ana sax kon naa jamono yi mu ne dama need pour am glasses, so xëy na moo tax comments yi moom dinaa ko xalaa skip tuuti rek ba pare nekkaaguma si page bi, dinaa fa dugga in a little while, naa ko read. Waaye comme li ñoo waxee rek, Papa Ousmane, bëggoon nañ tam ñu dégg si saati Adama Barrow nga am na ñoo xam ne ñu ne tey la ñoo doog a join, dégguñ yëpp, ñu bari dégguñ, waaye leer na. Awa wax na, dégg nañ si waa Akiva, moom wax na, di CEO, di founder, wax na ba pare tamit. Awa tamit ci boppam moom wax na, mu ne there are no blood bags, waaye Adama Barrow moom dafa waxe total opposite of that. Mu ne blood bags mu fa, ñuy laajte wuñ wala lijjante wuñ wala defuñ seen research, ci gàttal defuñ seen research well. Loolu moo tax. Waaye blood bag moom contact na ministre bi, ministre bi woon na ko ne ko blood bags yang fa yu baree bari sax ñu fa, according to Adama Barrow interview boo xam ne def na ko ak waa Kër Fatou. Comme ni ma laa wala rek, askan bi jaaxle nañ ci loolu, Papa Ousmane.
Waaye muy loo xam ne lu am solo la, Eva, and it's something loo xam ne is not a joke, because the president of the country moom moo toog mu wax. Li mu wax is usually a policy. Anything that the president says ci dëkka, dara la loo xam ne is a policy, dara la loo xam ne la nit ñi dañ koo jël. So président warta toog rek am waxantu noonu. This Axira team mi tamit fooguma war nañoo toog ñoom tamit rek ñu wax yenn yi. But then, as you can see, they went there, they went to the hospital and they did talk to the staff from interview bi nga xam ne Aida naka Favour def na ko ak ñoom. We will see li nga xam ne moom la gars yi wax foofu noonu, which is rather unfortunate, but mooy li nga xam ne mooy li xew. So duma def dara, Eva, I mean, ma jël quick break, ma play something rek and dinaa dellu si waat, inshallah, while I pull that video. I mean, right now ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Waaye while I pull that video sax, Eva, ñu fàttali askan bi rek ne lu tax Gambia du dem show ngeen nekk di déglu, jógee ci Gambian Talents, I mean, TV. Pa Ousmane ak Eva Sarr nekk leen ci gannaaw microphone bi. Show is live, 678 608 3322, 678 608 3322. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey, affaire yi President Barrow Meet the Media Tour. Dinañ waxtaan ak ci kanam tuuti rek, dinaa ñëw ak yéen ci affaire yi Danso, li nga xam ne mu ngi koy bind ak mu ngi koy wax, inshallah. But this is something loo xam ne we have to piggyback on where we stopped last week. Moo tax ñu dellu si waat ak yéen fii rek. Kon duñ def dara lu dul ñu ànd ak shows yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu ànd ak yéen ci Big C songam bi nga xam ne ñu ngi koy play saa su
nekk. No, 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 no. Mbooloo moom mooy doole, mbooloo. Mbooloo mooy doole. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Li kenn di ñoddi ñaara ko man pour ñëpp mun a ko bina séddale am. Bàyyi xuloo bi, xeex ak bañ. Pël wala njaago bi ñëpp doon kal. Brothers keeper na ratang bi suppa ñu bañ ko ñu duga ñu am li ñu bugg a kas live, learn. Boole ci gore dee bi dafa gaaw te amatut xale. Whatever you earn is what you deserve. Your deeds today suba moom ngay amee. Have some sympathy, yow ñoo tane. Give them the love, bul bañ bul kale. Am am dénkaane la yow bu ci buggee. Séddale mag ñi nga may ci gune until we'll do this. Ñun duñ dem. Gambia ñun duñ dem. Mbooloo, lii mooy doole mbooloo. Mbooloo, moom mooy doole mbooloo.
Together we are strong and we'll be fine. Looloy doole. Suñu mbooloo dina mën a baax. Gambia dina mës a dem. Looloy doole. Together we are strong. We'll be fine. Loolu mooy doole. Mbooloo, lii mooy doole, mbooloo. Mbooloo, moom mooy doole, mbooloo. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Mooy doole, mooy doole, mbooloo mooy doole. Li kenn di ñoddi ñaara ko man pour ñëpp mun a góob bi na séddale am. Bàyyi xuloo bi, xeex ak bañ. Pël wala njaago bi ñëpp doon kal. Brothers keeper na ratang bi suppa ñu bañ ku ñu duga ñu am li ñu bugg a gas. Live, learn, boole ci gore dee bi dafa gaaw te amatut xale. Whatever you earn is what you deserve. Your deeds today suba moom ngay amee. With some sympathy yow ñoo tane. Give them the love, bul bañ bul kale. Am am dénkaane la yow bu ci buggee. Séddale mag ñi nga mee ci gune until we'll do this. Ñun duñ dem. Gambia ñun duñ dem. Mbooloo. Lii mooy doole mbooloo. Mbooloo. Moom mooy doole mbooloo.
Waaw, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen xiwal bi ak li nga xam ne yéen a ngi ko teew fii nii ci Gambian Talents, Lu Tax Gambia Du Dem Show. Iba Sarr, ma bàyyi la rek, comme ni ma ko waxee, maa ngi pull vidéo Barrow bi, lu am solo la pour ñu dugal ko, so that nit yi am. Ma bàyyi la rek, I mean, nga come up si loolu whilst ma seet lii.
Waa Diouf, comme li nga wax rek, waaye ñu reegum comment si, comme yaa ngi ma waxoon ne ma nit ko, kii nag turam bi mënuma ko pronounce honestly, Ahdi Ya Musia Kijera. Su dee pronounce ko wrong, nga jégal ma. Mu ne hello, Modou Jallow mu ne that's our last name with hell, a blood banker and very hard working. I work with her 96, 99. Papa Ousmane, kooku mu ngi seedeel ne liggéeyoon na moo Awa 96 ba 99. Kon moom tam mu ngi seedeel ne xëj na Awa du fen, foofu la bëgg a waxee ne Awa wax yu mu wax noonu. Ndax Awa dañ ko si puus, ndax puus suñ ko ci kanam dinañ ci am lu ñu leer, ndig waa Axira interview nañ leen. Kii keneen ki ku ci toppam mooy kii Keba Cissé na stop. Moom loolu la wax. Mu ne Sali Mohammed Sallah moom wax na, why can't the accidental President Adama Barrow go to the hospital with GRTS and show the Gambian people the blood bags? Loolu la kooku wax moom, mu ne nañ indi seede bi. Aissatou is watching. Musa Tarawale mu ne out of the frying pan to fire, they cannot carry out the burden of the country. Moom loolu la wax. Sekouba is watching. Musa Tarawale, nice music, Pa Ous. Yi lañ amagum si comment, Papa Ousmane, su dee vidéo bi jot nga ko, waaye bu dee jotuloo ko rek ñu yaatal.
Waaw, jot naa ko ahankay, and I will be glad to play that right now. Ñu dégg Président Barrow moom si boppam li mu wax. Dégg nañ li Axira team wax. Yes, we've heard what the Axira team said. I will play the Axira team, then I will again, and then I will play President Barrow. Ndax affaire si dafa war a leer rek so that the thing can be clear. People are definitely in a limbo. In Gambia, this is what we do for the most part. We sweep things under the rug or under the carpet for the most part. We don't take certain things serious, but the president being a president of a country is definitely not a small thing. Te loolu luñ war a understand la. So duma def dara lu ma play this video from the Axira team once again. Ñu dégg li gaay wax ak ñu dégg li Président Barrow wax, because I got the video now right here. So ñu seetaan the Axira team rek one more time, ñu déglu leen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guys, Charm here, part of the Akhira team. I'm in the Banjul Hospital with Sister Awa here. Awa? Yes. Awa. We have an emergency appeal here. I've come here to sort everything out. As you know, we're spending
Mu ne we have an emergency here.
But something's come apparent, which is very, very urgent. They have
Something come up apparent, which is very urgent. They have no blood bags. They have no blood bags.
Example what blood bags are.
Mu wane blood bag bi, Awa ngi noonu di wane blood bag.
Receiving and giving blood.
It is the thing that is used for receiving and giving blood.
They are very, very desperate need of it.
They are very, very desperately in need of it.
And they have to go to Senegal to get it.
They have to go to Senegal or other places to get it.
This in pounds is £1.50. £1.50 gives you one. They come in a pack of five. So we have, the Akhira team, alhamdulillah, have purchased 1,000 bags today, immediately. They are coming Tuesday. But I ask all you people around the world, brothers and sisters, wherever you are, whichever country you are in, put your Sadaqah Jariyah in now for this bag. £1.20, how much sawab you will get is between you and Allah. It will be priceless. Worth more than anything. Do you want to invest above the ground or do you want to invest below the ground? Which meter do you want? The electric meter you pay for or the Sadaqah meter which is free? And keep on going like this till the day of Qiyamah. Sister, do you have any messages for the brothers?
Ngeen déglu Awa li moo wax.
Please, please, we are appealing to the entire world to help us with blood bags because we are out of blood bags right now. And
We are appealing to the entire world. We are out of blood bags right now. This is a staff at the hospital saying so.
Real need of it.
We are in real need of it.
We have run out of blood bags.
We have run out of blood bags.
Please, please,
Yes, we have run out of blood bags. Dégg ngeen Awa moom loolu la wax. Léegi duñ def dara lu ñu am watch the president, of course, at his interview with his interview with the Fatu Network. Ñu dégg moom li mu wax foofu noonu.
Because we believe that all Gambians are equal in the eyes of the law.
Let's go to the health sector. There was a report that, you know, medicines are banned from the hospitals. I personally went to the RTT because I couldn't
The countries that have succeeded, that is not their system. So we have to look at how people succeed in this world. We have to adopt such things, good systems, to make sure we run our health sector. Because it's continuity, something that is not sustainable. You have to look at it and be innovative. Change your system to make sure you put a system in place that will continue, that can be sustainable. We are thinking in that line. But with this, we need our technicians, not our technicians alone. We even need other people outside to help so that we get a very good system in place.
I think it has gone beyond the sort of accessibility or affordability. It's about availability also. But the medicines are lacking generally in most of the hospitals across the country.
That's what I'm telling you. You don't have medicine free anywhere in the world. Go to Senegal here. Other countries, even in England, in America. The medical sector is expensive. When you want to go for operation in America, you pay up to $6,000. Here it's free. But we have to look at the system. It's the system that we have to correct. If the system is correct, the institution
Aha. Dinaa delluwaat ma indiloo rek ba dégg nañ li nga xam ne the blood bags.
Akira Foundation, loolu la ngay wax.
Dinaa delluwaat ma pull boobu noonu, incha Allah, and we will be back. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax, comme niñ ko waxee rek, werante xuuxaan semi ngemba fii. I mean, there is nobody creating anything for the president or the Akhira team. Ñoom ñoo wax, and the reason why I'm saying this is because dañ wax li ñoo wax ba pare ñu ñëwaat, and then they said in their second video, which I'll play shortly, and you hear what they said in that interview, ne ñoom waxuñ ne there are no blood bags. You heard from that particular interview them saying that there are no blood bags, but then we will hear that. So ma bàyyi la rek, Eva, nga lifin while ma pull the Fatou Touré interview bi nga xam ne def nañ ko ak Président Barrow. I mean, ñu continuer, nga dem Eva rek, ma ñëwaat ci loolu.
Because it's social media. Saa ko ñu nekk ci biti ñoo nekk di gën a kaas. Waroon nañ koo netaal, wane ne bags are here, mu wan ko moom si boppam, dem sa jël bags ne ko saa, yow sa bopp, I want you to come over pour nga ñëw si lopitaan bi, nga gis stock bi, nga gis stock bi, nga gis that we have enough.
Iba, kiiw naa vidéo bi. Su ko defee ma play ko rek, ñu dégg His Excellency li mu wax ak ñoom Fatou, ñu dellu si war si rek. Li président di wax rek, mu ne moom am na confidence ci lopitaan boobu. Nit sa doom su bonee sax, lu mu bon bon ba tey sa doom la, te taxul nga sànni ko. Moom li nekk ci lopitaan bi ni mu ko gisee, mais buggeewut ko noonu, buggut mu demee noonu. Moo tax mu ne moom si boppam am na confidence, am na yaakaar si lopitaan boobu. Moo tax moom si boppam personal doctor am si lopitaan boobu la nekk. Waaw, Fatou, lim ko laaj mooy président bi ñu ne duy dem ci lopitaan bi, Faraba Banta rek bi mu xewee si lañ ko door a gis. First Lady moom dañ ko dee gis muy dem si lopitaan bi, waaye yow mosuñ laa gis si lopitaan bi bu Faraba amee. Mu ne police headquarters, mu ne nit ñi benn place rek lañ tànn ne demut foofu. Moom demut police headquarters, demut army headquarters, demut custom. Benn place rek la nit ñi tànn ne ko pour mu dem foofu. Lu tax ñu war a single out foofu? Mu ne ndax problème foofu rek la nekk? Na nit ñi amin seet problème yi fu nekk la nekk. Lépp lu nekk ci réew mi rek ci ronam la nekk moom. Mu ne ñu ngi xalaat te National Development Plan bi muy NDP bi, affaire yi lopitaan bi mu ngi fa. Moom moo appeal to Turkey, mu dem Turkey, mu appeal to ñooñu pour ñooñu defar RVH, te ñooñu nangu nañ pour defar ko. Mu ne process bi door na, moom moo appeal to Turkey pour ñu def loolu, process bi door na. Su ko gaay liggéeyee ba pare, soo gisee RVH doo ko xàmmee waat. Mu ne waaye moom xam na ne nit doo jël sa eggs yëpp def ko ci benn basket, doo jël sa yaakaar yëpp teg ko ci kenn nit. Mu ne waaye ci commencement bi foog nit ñi jàppale ko rek, te képp ku succeed rek nit ñaa la jàppale. Mu ne foog nga liggéey ak nit ñi, foog nga jàppalante ak nit ñi. Mu ne ci part of xalaat yi ñoo am seen reform process, even administration bi sax dañ ko bugg a reform, dañ ko bugg a wecci. Te ñu ngi xalaat yu baree baree bari ci affaire yi reform boobu noonu. Mu ne health sector Gambia dafa free. Mu ne ko yow tukki nga, wér bu yaram fenn ci àdduna bi is not free, is not sustainable. Waaw. Mu ne dañoo defar structure si taxawal yi ñu war a taxawal yépp, institution bi ba mu demee nu mu war a demee. Den su ko paree ñu door a def yenn yi so that ñu mun koo continuer. Ok. Waaw, boobu mooy wax ji nag. Fatou laaj na ko, mu ne ko lan mooy solution bi yi nga wax noonu yépp, ne ok, pare nañ, Turkey dinañ ñëw pour jàppale réew mi ñu defaraat, I mean, RVH, ngeen change staffing bi ak yooyu noonu yépp. Fatou ne ko lan mooy immediate solution bi, ndax barki démb boo njaay rek lañ gis vidéo bu génn ñu ne blood bag amut si lopitaan bi. Fii nag mooy ndey mbi la gi tontu bi ñu dégg président bi di tontu. Mu ne loolu waxkat yi, yàqkat yi rek ñooy wax. Président bi mu ne yàqkat yi ñooy wax noonu rek.
Mu ne ñoo ngi amee stock. Gis ngeen ni mu joxoñee loxoom bi, mu ne ñu ngi amee stock boo xam ne sax jeexagut. Ñële ñu ne Awa ak Axira team ñu ne there are no blood bags, it's a state of emergency. President Barrow mu ne that is in stock, there are blood bags in stock. Waaw, mu ne loolu waxkat yi rek ñooy yàqkat yi la, ndax ñun wax nañ njiiti RVH pour mu binda, pour wax ne blood bag am na, wax nañ ko pour mu binda. Mu ne time bi ñoo wax wax jooju noonu, time boobu bagage yi ñu ngi ci biir dëkk bi, te dégg nañ Rashid mu ne there are no blood bags. Ñoom order nañ blood bags yi jógee bitim réew, Angleterre, dina fa egsi by Tuesday. Dégg nga, mu ne ko ñi def vidéo boobu du Gambian, kenn si NGOs yi la ñoo xam ne dañ dee ñëw. Gis nañ profile am, nañ déglu lu ko président bi di tontu. Mu ne ko ndax NGO moom lu mu wax rek moo am? Su dee NGO la, ndax NGO lu mu wax rek moo am? Fatou ne ko institution lañ te war nañoo am permission balaa ñoo def loolu. Président bi ne ko kooku lu mu gis rek loolu la wax, fu gis-gisam em foofu la tontu. Beyond loolu gisut foofu te laajtewut. Mu ne kooku gisut te laajtewut. Now dinaa leen playal the Akhira team interview that we Gambian Talents had with Mr. Rashid, and you hear him say that he sought permission. Président bi mu ne kii seekut permission. Dinañ dégg, of course, about loolu noonu. Mu ne laajtewut, mu ne laajtewut. But then we saw Awa, a staff at the hospital, talking and saying the same thing. Waaw, mu ne ndax danga foog ne ku nekk si NGO ak kuy def yenn yi kooku duy corrupt? Ndax NGO du dee corrupt? Loolu la président bi laajte. Mu ne ndax kuy liggéey si NGO du dee corrupt? So he's questioning the credibility of these people. Ok, gis nañ seen link somewhere, ñoo xam ne they are linked to politicians. Mu ne di Akhira team, gis nañ seen link somewhere, ñoo xam ne they are linked to politicians. Xam nañ loolu yépp. Ok, Eva, li mooy the second or third time that the president is making allegations and saying that he will not say, duma mention tur. Mu ne they are linked to politicians in this country, te du mention tur. Mu ne they are linked to politicians, dina leer, ñu ngi koo gestu. Li mu wax mu ne ñu ngi mbaa follow kan ne ñu ngi koo follow, dina ñu ngi koo gestu te dina leer si kanam. Loolu la président bi wax. Mu ne nit ñaa ngee def lu nekk possible, so moom dafa attach lii to politicians. That video ak the Akhira team daf ko attach to politicians. Waaw, mu ne président Yàlla koy tànna, te moom Yàlla tànn na ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ak lépp luñ mun pour, I mean, nekk président si réew mi. So with this all Akhira thing, daf ko rely, depend on lii ne they are politicians ñoo xam ne ñoo nekk behind this. And Eva, it's kind of confusing because the next minute when the president said, when the president questioned these people's genuineness, when he questioned their credibility, the next minute, Eva, we saw a video of the vice president with the Akhira team, Eva, which is what confused a lot of people, which is what some people actually gina ne the politician that the president was talking about is the Akhira team. I mean, is Vice President Lawyer Darboe. Duma def dara lu dul ma play that video. Of course, dégg ngeen li président bi wax after linking the Akhira team with a politician. The next minute, of course, see what we see. Ma play video boobu noonu and we'll be right back.
Called on the vice president in Banjul said marriage is a family.
Kon yéen.
Philanthropist who called on the vice president in Banjul said he manages a family foundation through which he drives his philanthropic activity.
And we are right in Gambia to basically assist the needy. Mission is to make sure people of Gambia, regardless of religion or race,
Aha. Maa ngi fay lii rek, yéen a dégg loolu, video bi nga xam ne play nañ ko from the Akhira team. It's interesting, Eva. The next video I wanted to play rek pour before we come up with the analysis mooy. Waaw, boobu, I mean, I already actually queued it sax. It's about the same thing, the same situation bi nga xam ne moom la ñoo wax ni bi President Barrow, li nga xam ne moom la wax si gaa yi, Akhira team bi, si affaire yi blood bag issue boobu noonu. That's what we are talking about here. So I already have it queued actually. I mean, ñu indi that part rek, gaa yi liñ wax si affaire yi blood bag bi, li président bi wax lañ leen laaj exactly. Playal nañ leen lu Barrow wax, ñu play the Akhira team ñoom seen version of what the president said, and then after that ñu dugg ci analysis yi and we talk about it. So it's not long, ñu ngi jégalu bu baax a baax si loolu rek. It's kind of a little chaotic, but let's listen to that and we'll be right back. Don't go anywhere. Ñu play loolu rek, ñu déglu. Dégg ngeen, ñu ngi ko laaj ndax am na permission ci bi mu demee foofu noonu pour jël vidéo boobu noonu. Waaw, dégg ngeen question bi, mu ne dafa laajte, ñu ne ko ne waaw, mun na moo jël vidéo. So laaj nañ ko kan moo wax waaw. Mu ne intention yi vidéo bi amutoon any bad intention. Okay, now you can hear. Mu ne it wasn't that they didn't have any. Like the first one, both Mom Rashid ak Awa both said there were no blood bags. And now they are saying it's not like they didn't have any. So which is which?
Okay. Like, seriously, somebody is not telling us something here. Because the first video and this video, from Rashid's comportment to the way he's talking, and that there were no blood bags, to now there are some, but we could do with more. I mean, the language is changing. Foofu laa koy cut, Eva, and then we will be back. I mean, ñu waxtaan rek to about the other things that are going on, but yéen a gis loolu, yéen a ko déggandoor seen bopp, Eva Sarr. To start with, yéen ñi ñuy seetaan di ñu déglu, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Yaa ngi doon read some of the comments, Eva, earlier, and as you can see, yes, it's been coming on and coming along. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Eva, your take. Dégg nga li Président Barrow wax, dégg nga li nga xam ne ñii loolu lañ wax. Your take on the thing.
Waaw, Pape Ousmane, li ma waxoon daf ci doon laa ko leerale. Xam nga, nekk président dafa métti ba pare booy wax comme li nga waxoon la. Words bu Adama Barrow ult, people bi dañ ko mark down. Am na ñoo xam ne once Adama Barrow ñëw na ba face the television or whoever media outlet is, try to question ñu ne on His Excellency is on. Yaa ñu ngi toog get prepared. Moom xëy na su prepare, people are prepared. Lépp lu mu wax dañ koo bind te dañ koo mark down. Suñ paree political analysis, ñi nga xam ne ñooy social analysis in all angles, waxam bi nit ñi dinañ ko jël tasaare ko, ku nekk sa gis-gis ak noo ko gisee nga waxee ko. Moo tax dafa war di prepare boppam. In all these cases, dama gis ne Adama Barrow is always, always unprepared. Always unprepared. Boobu laa njëkk a seetlu man. Beneen bi mooy information gathered from the ministers, Minister of Health, or moom Adama Barrow wax na ko from the director of the hospital la wax, moo ko wax si waxam. Am na lu fa miss, am something is missing there. Ida gars yi dañ ko jël wax ko ne ko lii yëfi politique la, comme xoolal dara su happen si team bi daf dee happen. Bu leen faale, ñii dañu gëste ne dañ mën a waste time, xëy na loolu la, bu leen uyu, ñi ka dee daw, ñu naan naka ba xooli ñaa, ñi day ñëw pour sabotage sa government. Óor na ma ne these are the words. I didn't say that these are the words. Ma ne óor na ma ne it most likely. Dañ ma déglu de. Wax déglu ma. Waxuma ne kooku loolu la wax de, dama ne óor na ma ne, wala maybe loolu la wax, ma use the word maybe loolu la wax. Man tam su ma fi paree am na ñu ma déglu, am na ñu ma jot daal. Waaw. Waxuma ne kooku pass Adama Barrow information bi la wax, but most likely Adama Barrow ni mu waxee, words am yu mu wax, loolu laa si gis. Because Ousmane, su fekkee ne président, this is happening, a big sabotage la pour government Adama Barrow. Kañ la Adama Barrow nekk in office ba ñi war a ñëw ñu ne there are no blood bag. Moom lu mu waroon a mun a def pour promote transparency, Adama Barrow këram ak lopitaan bi sori. War na koo jóg mu dem wax ak ministre bi, ministre bi la fa teg. Adama Barrow cannot save all. This is why he got ministries. Mu dem ànd ak ministre bi, mu ne ko, you know what, jox naa la assignment, assignment boo xam ne I want you a snap response. And response is not even enough. I want to see evidence. If Adama Barrow cannot go to State House, loolu mooy liggéey ministre bi, na ministre bi try dem génne base bu ko mën a liggéey te dem ko. Waaye on the other note mooy Adama Barrow li mu war a mun a def muy government bi toog mu ngi tàggat jamono ji li ko sëf ci ay critics bari na, te Adama dafa mel ni du dee daylu day, du dee mën a daylu critics.
No, but Eva, between Adama and the Akhira team though, because
Is paying the mayor. Miscommunication. Ñu jógee foofu noonu, ñu ñëw moom Adama Barrow ba tey mu wax ne moom topp na ñooñu seen link bi, gis na ne they are linked to politicians. Ñu eewu gis politicien boobu nekk ki mu ne Italia bee loon ne ñoom xam ne gis nañ, xam nañ benn politiciens yi nga xam ne ñoom lépp lu ñoo def ak li ñoo yëngatu mooy pour gis ne nekk nañ président. Mu ne waaye président yaay Yàlla moo ko dee maye te Yàlla kenn la dee tànn. Ñu ñëw gis moom lu moo wax noonu, lawyer Ousainou Darboe dalal ñi mu nekk di vice président. Kon xanaa di politicien bu moo wax noonu ne am nañ link, Lawyer Darboe.
Waaw.
Politicien boobu noonu, kon lawyer Ousainou Darboe rek mooy the only active politician member boo xam ne moom moo leen invite, moo leen dalal.
Actually, on a separate note, they met Lawyer Darboe, but also meet nañ with Halifa Sallah. And from the information I gather, ñu ngi meet Halifa Sallah Serekunda li. Dégg nga kii mu ngi wax. By the way, link boobu noonu is on the Gambian Talents YouTube page. Maa ngi ko share, mooy interview bi nga xam ne def nañ ko gaay pour yéen ñi ko bëgg a seetaan fully, di ngeen mun a gis the full interview. But then one of the other politicians they meet, dégg ngeen Rashid li mu wax, muy CEO bi nii, ne ñoom they came in the Gambia pour liggéey. Ñii liggéey nañ within 10 days, liggéey nañ ay boreholes, feed nañ ay students, fayal nañ, I mean, people in the healthcare sector ñuy def dialysis every day 2,800 dalasis. They pay 28,000 dalasis for several people in the country pour ñu def dialysis. Gars yi liggéey bu bari lañ def ci dëkk bi. One of the projects that they embark on mooy building a borehole for the schools, and they built one for Serekunda Hospital. Ñoom bi ñoo inaugurate loolu noonu, Serekunda, astafurlah, not Serekunda Hospital, Serekunda Primary. Bi ñoo build borehole bi pour school bi, Serekunda Primary, just because they are under Serekunda, they of course invited Halifa Sallah, and of course Halifa Sallah moo inaugurate the borehole at the Serekunda Hospital. So they met Halifa Sallah too.
Waaye Pa Ousmane, meeting Halifa Sallah, loolu noonu kon maa la wax ne Barrow dafa copy, because ñoom dañ dem Halifa Sallah te ñoom duñ dem, that's fine. Because Halifa moo nekk under Serekunda, ñu ngi ibbi pompe boobu moo di ko inaugurate or whatever. Waaye allow nañ leen, war nañoo mën a jël Halifa Sallah indi ko as a opposition leader, as a
No, he's not. They didn't bring him. Let me clear that. They didn't bring him as any politician. They brought him in his capacity as the MP for Serekunda, which is his place.
Exactly, indi nañ ko as a MP of Serekunda, te kon naa ne ñoom waa Axira lañ dem. Loolu lañ war a def.
No, nekkul ne, and let me clear that, du Axira ñoo ko invite, Eva. Serekunda school, ñoom ñi nga xam ne ñoo moom school bi, ñoom ñu nekk under Halifa's jurisdiction, ñoom ñoo invite Halifa Sallah. So, but then tombe mooy indi ay gaaf. Président Barrow moo war a bàyyi wax yi Eva Sarr di wax, di junje nit ñi te waxul wax ju leer naan we are not gonna mention names. They meet politicians. The two politicians that the Akhira team meet are one, Lawyer Darboe, two, Halifa Sallah. In whatever capacity they meet them. Actually, they didn't even meet the two in their political capacity. They met Lawyer Darboe in his capacity as the vice president and not in his capacity as the leader of the UDP. They met Halifa Sallah as the MP for Serekunda and not in his capacity as the Secretary General of DOI. So lii loo xam ne la nit yi dañ ko war a xam. Président bi, the bottom line is moom moo war a bàyyi this issue of the, and it's becoming a trend with him. Def na ko fi si journalist yi. Oh, am na journalist yu ma wax ne ma jox leen xaalis ñu binda good story si man. I'm not gonna mention names. President Barrow, arrête, please. We are appealing to you. You are a leader and anything you say is gonna be taken seriously. There are certain things that you cannot just do. It's not a joke. Because nga toog wax loolu, now there are speculations. If anybody, anything was to have a link with, I mean, Akhira was to have a link with APRC, wala the next minute it is Mama Kandeh. Yàlla def sax du Mama Kandeh, ndax su doon moom la, ba tey jii we are all questioning his source of income. If it was Mama Kandeh, ñu ne, oh, on the whole Akhira team ñooy fund Mama Kandeh.
Waaye Pa Ousmane, li ma wax mooy Adama Barrow, the moment mu enter loolu, wax ko noonu, si ëllëg si lañ gis ne this Akhira team, vice président bi dalal na leen. So kon xel li ma wax mooy seet na seen link bi, is it linked to lawyer Ousainou Darboe? Moom la ñoo wax ni. Bu fekkee comme li nga wax seet rek te Adama Barrow yow ko ak ñaan bi yii la war a arrêté. Pour nit ñi muy mu ngi def nit ñi fu nekk ñu ngi am suspicious mind. Ku nekk xelam mu ngi laal kii kii, comme ni ñu daloon ci li nga xam ne maanaam mooy journaliste yi. Moom mu ne du mention seen tur. Su demee ba nga xam ne fii la ne bu mention seen tur, kon bu ko di wax.
Like, he's under my, dafa nekk di underrate his powers and his position. In my analysis, President Barrow dafa nekk di underrate his position.
Leader la, lépp lu mu wax is gonna be taken as a policy. Lépp lu mu wax is gonna be taken as the stance of the government. Is gonna be taken as the stance of the country. Su taxawoon si meeting mu wax dara about any country, Yaya Jammeh yooyu la daan def. He made announcement. Su make announcement bi rek, that country has to react. Leader dafa am nooy waxee. Soo caaxaanee yenn yi, whether caaxaan la or whether he doesn't know, whoever is teaching him how to talk and how to address the public, President Barrow, please let them tell him. His words are very powerful and he cannot just be saying certain things, because right now that speculation is there. Nobody knows who this politician is, whether it is, I mean, Doi, it's whatever. And it is so unfortunate that you will tell us this, the next minute, like, nga discredit ñooñu. Eva Sarr, loolu moo si gën a garaaw sax. Nga discredit ñii ba pare, the next minute ñu ñëw gis sa vice président bi mu ngi welcome ñooñu, and they ñu ngi claim ne, ok, he's a brother, ñu ngi wax all these positive things based on yow li nga wax noonu. Kon fan lañ féetee ñun Gambians si? Nga wax lu bon si kii ba pare, the next minute ñu gis la ngay sa vice président mu ngi wine and dine with kooku. The next minute ñu gis the first lady mu ngi wine and dine with kooku. It's confusing, honestly. We need to know the stance of the government when it comes to this Akhira people then, for example. We need to, because we don't know the stance of the government at this minute. The president verbally discredited them. The president verbally questioned their integrity. The president verbally, I mean, challenged, I mean, their stance and situations and how credible they are. Then the next minute ñu gis leen ak vice president and they talk about all the good things they are doing. What is the stance of the government of the Gambia when it comes to Akhira? The Gambian people deserve to know all of these things. So si affaire yi Akhira bi, the guy moom, definitely looking at the video, Eva, what's your take on ñoom seen part from the first video to the last video that you watch, the way they talk and their comportment and everything? What's your take on them? And Eva, loolu yaa ngi ko wax lu ama am solo la for President Barrow pour mu bàyyi xelam bu baax a baax a baax, the people around him and the messages that they bring to him, because am na yu bari, like we said, ñoom ñoo ko misinform about whatever the condition and the situation is. And honestly, suñ waxee Yaya Jammeh cannot be ruled out of this. The same thing that a lot of people observe in Yaya Jammeh's era, ne ñu si bari, you might not be a bad person, but the actions you take can be as a result of ñi ñëw di la indil information. Comme ni nga ko waxee noonu, ñu ñëw downplay ko, ne ko xay loolu bul worry, foofu is not lii am xay loolu gars yi dañoo wax rek. Suñ ñëwee ci affaire yi education system with President Barrow, excuse me, ak ni mu waxee ci affaire education bi ne xay loolu dañ koo exaggerate. Like, how can a president sit, nit ñi di la wax dara, ngeen ne loolu dañoo exaggerate rek? You don't take people's words serious. When people have a concern, it should be taken seriously. This, I mean, blood bag issue is a serious thing. Yeneen issues yooyu noonu yëpp, nit yi ne ok, dem loo seeti lopitaan bi ak yeneen yi ñoo wax yëpp, yow ngeen ne xay loolu bul worry sax, loolu is not much. Ñi la inform, yow nekkuloo on the ground to know whether there were blood bags or not. There might not have been some. Su nekkee foofu tamit sax ñu keep ko in stock, it's not right, because staff yooyu duñ doon toog di joytu blood bag, Eva, su fekkoon ne they have stock in stock, am in stuff in stock. Su fekkee ne ñu ngi ko amee ba pare ñu denc ko in stock, then Eva, loolu dafa justify man li ma waxoon the last time. Xam nga last week man wax naa fii nii, ma ne am na ku ma wax ne moom du donate blood bag because jabari magam daf doon am doom, kooku dafa mujjee dee in the process simply because gars yi dañ denca deret bi ba ñoom ñu am replacement deret ñu door koo génne. Kon what is the point of ñu am blood bags ba pare di denca blood bags yooyu noonu ba staff yi are not seeing the blood bags? Kon kan la ñoom baamal? Suñ amee stuff in stock, nañ ko génnee to replace what is missing, as simple as ABC. Waaye for the president to sit and say citizens yi wax dara, ngeen ne ah, Ñooñu dañoo wax rek wala dañoo exaggerate. You better start to be taking the citizens' concern, no matter how small they are, serious, because if not, that is what leads to the Farabas, that is what leads to the Tanenes, and that is what leads to all these land issues ak yeneen issues yi nga xam ne ñu ngi xew fii nii yëpp. Nit ñi génn di wax di ñaaxtu, nga bañ leen a déglu. Su yàggee dañoo ñëw violent. Nga xaar nag bañ dem violent nag, ngeen bugg a ñëw to do damage control. And I've been saying this to you guys, just like I've been saying it during Yaya Jammeh's time. I've been saying it on this show on multiple occasions. The same thing is what I will say. Start engaging the citizens. Start conducting civic education. Eva Sarr can bear me witness. Ñi yàgga toppa show bi can bear me witness. Depuis time Yaya Jammeh, I have always said it. Our government and our institutions need to do better in educating and enlightening our people, and that's what we don't do. Engage leen nit ñi. Su nit ñi amee concern, ñëw pour gis leen, gis leen gars yi. Gis nañ fi jaaykati mbuuru yi génn ci biir weeri koor bi ne try nañ pour meet Doctor Isatou Touray ba sona, mu bañ ne du meet gars yi. Different institutions ñu ngee ñaaxtu yooyu noonu. Buñ xaar ba something goes wrong ñu door leen a meet, Eva Sarr. Loolu is an unfortunate situation, and that is where we are as a people. Our president needs to start taking the people serious when they talk, no matter how small they are, ak luñ ndaw ndaw. Buñ wax rek mu jël ko ne xay ñooñu dañoo exaggerate. Président, doo nga doo tànxamlu, dangaa déglu, no matter how small it is. Soo dégloo nag ñi la jegeñ rek, ñooñu ñoo laa lead astray, and they have done it to Yaya Jammeh, and we see those same people, probably some of them are coming out and testifying against him. Indi Janneh Commission ak yeneen commission si génnaagut, ku nekk ne moom moo leen joxoon directives, because Yaya Jammeh is not reachable. Suñu xamoon encounter am and a lot of these people, we will find out at the end of the day. Dégg nañ fi affaire yi kuy ñoom Lang Tombong Tamba, dégg nañ fi ñoom Ndour Cham, dégg nañ fi yeneen coups yi nga xam ne attempts yi nga xam ne xew nañ fii, dégg nañ fi December 30th, dégg nañ several issues yoo xam ne Yaya Jammeh took stance yoo xam ne eventually am na nu mu demee, he ended up regretting them. Te yii yoo xam ne la, I mean, soo sàgganee ñi la jegeñ yow tamit are the people that may not tell you the truth. Te ñu ngi leen a ñaan yéen ñu jegeñ président bi, for the interest of the country and the nation, please try to turn things around. Try to look at the country's interest rather than seen own personal interest all the time. Whatever suggestions and advice you give him, let it be genuine, Eva.
Waaw, Pa Ousmane, li ma wax rek, su fekkee ne to the interest of the nation, waaye Adama Barrow tam na xam interest am la. Su la indilee information, as a leader, as a president, aware na tukki na, na dem mu verify. Because position am bu nekk tey fu nekk nii, all blames dañ ko dee palm on him. Ñi laa indil, suñ la indilee, yow sa bopp nga toog di xool, di seetaan sa movement, di xool seen movement. Maanaam, jamono toll na foo xamante ne nekkul ne doo óoluwuloo leen, waaye foofu la la dam jamono puus. Jamono dafa la puus si government boo xamante ni government yi technology la. Su boobaa nga dem amee sa evidence, nga prepare sa bopp yëpp, nga teg ko mu ëllëg bu ñëwee nga génne ko. Ñun kon ñu dégg ko rek la. Problème ay la seen dégg. Li ma wax mooy ñoom dañ ñëw pour dimbale leen. Lopitaan bi xëy na am na lu leen fa tane, waaye nekkul loo xam ne
Mhm.
ñoom ñu ne zakat la gaay demal.
Mhm.
Xam nañ zakat, Pa Ousmane.
Mhm.
Naari fii ñun si dëkk yu bari ñoo dee correct xaalis yi.
Mhm.
Dem nañ def whatever moo su ñoo dem, dem nañ def li ñoo def, Pa Ousmane.
Mhm. Mhm.
Li ma waxaati rek la, ñun Gambians, we should be inspired by this people.
Mhm.
Amee kii, Amérique, gis nañ lan la def ci dëkk boobu noonu, si orphanage lan la fa def.
Mhm.
Man vidéo su ma ko xoolee ba tey dama leen ne, what should I do for my country?
Mhm.
Every day dama ko dee xalaat.
Mhm.
What should I do? Because if Amir Khan can do it, me, Ousman, you can do it, I can do it. People listening.
Mhm.
Ñoom ñëw nañ, indi nañ seen xaalis. Bu la neexoon, comme ni mu wax la, ñu skip ko dëgg dem beneen dëkk, because ñu ko dégg si vidéo waaye Gambia.
Mhm.
Benn doomi Gambien bi tey suba yóbbu na leen, inspire na leen, wax na ñoom ba ñoom Yàlla jaar si seen xol na dañoo dem wàcc Banjul pour dimbali.
Mhm.
Because comme lu mu wax la, mu ne Pa Ousmane names na, gis nga suñ bàyyee ko waxam bi xel sax, duñ ko politicize. Lu fa wax sax dafa mel ne government bi sax they are not working. Because mu ngi wax ne obstacles yi nga xam ne ñoom face nañ ko si seen yoon bi rek.
Mhm.
Mu ngi wax dem na benn leen.
Mhm.
Mu ne bad roads, moom bu demee sax dafa ne ñu press on ñu dégg ñu dàq ko.
Mhm.
Because mënatut a yëngatu, because yoon yi métti na, you know, yoon yi baaxul.
Mhm.
Mu dem, loolu is not good for Barrow's government. Te Barrow moom mu ne mu ngi liggéey, te am na tali yu mu wax ne yooyu pare nañ, waaye kenn waaw, ñii yoon buñ jël jëluñ yoon boobu de, waaye ñoom duñ mën a gis ne Barrow liggéey na yoon.
Mhm.
Waaw, beneen bi, ñëw nañ si lopitaan bi, liñ fa gis, Pa Ousmane, waxuñ yëpp. Billahi wala taala, ñii liñ gis si lopitaan bi waxuñ yëpp.
Loolu. I know.
Bu jógee fa, presse bi bari na seen bopp bi, Pa Ousmane, su doon yow la sax, kii tey dafa wax waxit.
It's very possible. It's very good to find out and inquire and know Awa's situation. What's the point of having it?
Waaw, exactly. Comme li nga wax na, it could be true. Stuff might be in there, but access is not being given to staffs. Te Awa nekkul ne dafa fen, waaye amul access to it, dafa wane amut. Moom la ñoo wax ne fu mu nekk nii, axira sax duñ problème bi. Problème bi ni ma ko gisee mooy Awa family members tamit, te family si ñoom lay gën a ñaan, ñoo gën a bon nag, Pa Ousmane. Ñeena si ñoom seeni doom dina nekk si tuuxu dina ñuy toog di ko ree, lu moom dafa sob rek, lu ko sant mu wax si politique lii. We have to start talking. We have to start speaking out. Ngir Yàlla, ñi bokk Awa, man leen ñaax ngeen jox ko support this time around. Support bi mooy lan? Du leen ko wax mu génn defante si Facebook bi de, loolu du support bi, waaye support leen ko moral. Waxtaane nag moom. Awa kan bi mun nañoo toog sa Awa, ñu ñëw attaque ko, wala ñu ñëw arrest ko, wala question ko, put ko on a hot seat. Boo xamante ni comme ni ñu defoon pour mu nekkoon APRC member bi saaga Adama Barrow.
Eva, ma laaj la foofu rek, since you brought up Awa's name, you did a diagnosis of Awa last week ak solinam ak and the like. Am na ba feebar boo wax and am na ñu jël lu jàppane danga wax ne Awa dafa am whatever the name of the sickness is, the disease is, I forgot what it was, C. diff. I mean, danga wax ci video bi ne Awa dafa am C. diff. I mean, what's your reaction to that ak diagnose bi nga diagnose Awa the last time from a medical perspective of ni mu waroon a solo? I mean, what's your reaction to that?
Waaw, xam nga ñëwuma rek, xam naa ñu bari sax dinañ ne Eva mi tamit ku waane la, lu mu wax si Awa yëpp te mu ñëw mu ne ñu support Awa is a different case. Awa, comme li ma wax, uniform PPE dafa am, ñi liggéey si health sector bi, Pa Ousmane, xaw ma Amérique yéen, waaye ñun fii xam nañ.
Ahankay. Personal protective equipment.
Waaw, so xam man Amérique xam naa dañ dee am, dëkk bu nekk dañ dee am noo ko dee waxee comme
No, la, that's what it is called here too.
Use naa myself as a reference ne bés ñëw na man doon late, ma jël a cap rek def ko, like comme suñ jigéen suy wig cap yi, bàyyi ko xel sa jabar wig sa bi daf dee am like a wig cap, daf dee ñëw wig si yooyu rek laa jël demee ko. Sama manager oo ma woon ma very serious because it's not part of the PPE. Awa loolu laa doon di ko diagnose moom, ma ne PPE si boppam, ministre bi si boppam moo laa woon ne kon fail na, wala ñu nekk under ministre bi himself or herself nekkul di def their job, because Awa nu mu soloo rek, medical in a professional way, Awa warta demee noonu liggéey, loolu laa wax. Ma ne su fekkee ne am na feebar bu ñoo wax C. diff, Pa Ousmane, feebar bu ñoo wax C. diff, nurse yi xam nañ ko, plateforme bi di ko dégg, comme suñ paree sax suñu seetaan ko dafa am ñoo xam ne dañ dem play ko. I don't know Awa.
So waxuloo, ok, so yow génnewuloo diagnosis si Awa because am nañu am insué ne, ok, foofu laa bëggoon a leeral rek, duñ ci sori aha. Xamuloo Awa from others. Ok, so it's not based.
Awa doesn't have C. diff. Li ma wax mooy su fekkee dafa am feebar bu tudd C. diff, because C. diff normally, Pa Ousmane, soo ko amee daf dee nekk dañ la dee yóbbu somewhere boo xamante ne daf dee nekk a
Dañ la quarantine. It's called dañ la quarantine. I mean, like, nga xam ne yow kenn doo am access to people, right?
Waaw, dafa am group of nurse yoo xamante ne it depends how worse is it. Dafa am ñoo xam ne specially su fekkee patient boobu dafa am special nurse yoo xam ne ñoom la ñoo allocate ñu toppatoo ko, ak special HCAs yoo xam ne or nurses and doctors yoo xam ne ñoom ñooy look after.
Ok, loolu leer na, Eva, ñu continue.
Infection even laa doon wax, infection control laa doon wax, Awa nu solo nu demee liggéey infection.
Is dina easy pour moom mu kaj ko. Ok, loolu leer na, jërëjëf, loolu leer na. Waaw, loolu leer na, thank you very much. Coming back to this issue of Rashid, ñu génn foofu noonu and we move on. Ñoom, like you said, it could be the pressure or anything, but loolu dafa indi seen credibility down. The president of the country sat and talked about them.
Pour ñu ne ñoom dégguñ loolu noonu will be rather unfortunate for them to say that they didn't hear that. The president of the Gambia moo toog mu wax, and the question was specific about their video. It's not like ne, ok, dañ ko laaj a general question. The question was specific about ñoom ak seen institution bi. There is no doubt that they have done a wonderful job in the Gambia, and we wish they continue to come back to Gambia to do their work that they have started, because within 10 days they have touched lives. If these people have hired people, boys yi toog si ghetto gi nii, ñu leen a jël suba, ñooñu di dem di leen distributal maalo yi, ñu leen a fay ay 20 pounds a day, 20 pounds a day. Boy yu bari dañ si am employment within the past 10 days. They fed a lot of families. They paid a lot of school fees. Yaa ngi dégg waa ji bi mu ko wax noonu si interview bi. I mean, if you watch the full interview, you will hear him say that the headmaster is right here or the deputy vice principal ak yeneen students yoo xam ne dañ leen fayal school fees. Ñi nga xam ne dañoo def am dialysis every time, they paid for their whole one month of dialysis. They fed families. They built boreholes. They built orphanages. Te dégg nga ñuy wax loolu. In fact, am na yenn orphanages yi gars yi di wax sax ne in Gambia, honestly, they should be closed down. Why? Because people, I mean, go about building orphanages and they cannot sustain it. They build orphanages, they don't have the means to sustain it. They are not making the lives of those orphans any better, but making it harder because they don't have the resources to do so. You may have the intention to do something, but if you don't have the capability, I don't think it's right for you to start taking in people. So ñoom seen credibility definitely is on the line for nothing but because of the fact that the president of the country discredited them. Ñoom ñu jógee waat fa, lii piggyback loolu, lii gën a strong loolu mooy ñoom seen boppa tamit ñu génna ñu wax something ba pare ñu waat change that story, because there is no doubt that they did change the story. Loolu duñ bugga lu neex Rashid or any of the team members, no matter how good a job they did in the country, they changed their story from there are no blood bags, it's a state of emergency, to there are blood bags, but we just wanted to top up. No, it doesn't work like that. It's too easy to let go. So ñooñu foog naa loolu is something that needs to be cleared. Su loolu weesoo, ba tey si President Barrow's thing bi rek dinañ ci ñëwaat. This issue of blood bag, when we did it, when we did the analysis, when we talked about it, we mentioned several organizations, we mentioned several stakeholders, we talked about the Gambia government and their stance. President bi should be able to prioritize this. Duñ ci sori. Dembo Njie, we have seen this picture circulating on social media of him donating $11 million to the pilgrims in Mecca. Like, seriously? When the issue of blood bags is a concern, when there is another hospital, another video that is circulating that was supposedly published by our sister network, Fatu Network, I mean, of the hospital and how the bathrooms look, how the hospital looks. Mu ngi wax ne nag ñu ngi jéem a build loolu noonu, but 11 million dalasi boobu noonu fatta na bunta yu bari si lopitaan bi and other areas. Nit ñi ku dem ba yóbbu sa mbokka Màkka, for the most part, you can afford it. You can afford farata bi. Su fekkee ne ñi dem ñoom government bi ñoo leen jox ticket yi nga xam ne Saudi ñoo ko dee maye, still they have a responsibility to educate those people, ñu xam naka la fa demee. Just because may nañ la xaalis rek, I mean, ticket rek pour nga dem, provide nañ la accommodation, the rest of the thing, it should not be the responsibility of the government to do. Am suñ ko amee war nañ koo def, yes, but honestly, there are other priority areas that this 11 million dollars could have been spent on, if it is true that the president gave 11 million dollars to the pilgrims. So in the process of mentioning stakeholders, we did make mention of GDHI, ñoom ñi nga xam ne ñoo Gambia Diaspora Healthcare Initiative, nga xam ne they are a partner and a stakeholder in the Gambia healthcare system, nga xam ne dafa comprise of Gambian diasporans ñi nekk bitim réew, ñu decide pour come together, ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci healthcare system bi, ñoo xam ne am nañ interest ci healthcare system yi Gambia at heart, ñu decide pour come together pour form mbootaay boo xam ne dafa tax ñu jàppale, dañoo mun a jàppale wàllum wér gu yaram bi ci Gambia, muy healthcare system bi. We mentioned their names, and like I said, I started it, I said it was a shame that organizations like GDHI ak yeneen organisation ñu ngi foofu noonu. Ma reference several things ba mention Grief Sugu ne it is unfortunate ne Gambia dinañ toog, it would take a foreigner to do something in order for us to be taken seriously. It will take a foreigner pour mu génn mu wax dara pour ñu doog ñoo jël seriously. Ne su fekkee ne affaire yi blood bank issue bi mu ngi foofu noonu, organisation si liggéey si affaire yi healthcare system bi, government bi jiite ko, and all other stakeholders, they should be able to do something about it. And yes, myself and Eva yëpp, we made some commentary about this. And of course, ci biir week bi, we did hear from the members of GDHI, and they are arguing. I mean, all the different things that we said, they have concerns about it. Yàlla def na nag invite nañ leen, and Ifi Nyasi, who is the president, turned it down. Ifi and a few other members of GDHI contact nañ ñu, ñu raise seen concerns about some of the things that we said. Comme ni ma la laajee ni Eva Sarr, I mean, the same thing. A lot of the concerns, of course, came as a result of comments yi nga méegoon si affaire yi GDHI, I mean, affaire yi seen organisation bi. First thing, the claim that GDI UK dafa tas. Invite nañ leen, according to them, that organisation tasut. Every organization, like any other organization, like any other institution, like any other mbootaay, people come and go, but the institution stays. Seen organisation bi am nañu ci génna, waaye that doesn't mean ne dafa tas. You said ne organisation boobu dafa tas. Lan mooy sa reaction?
Every organization, fi ma ko tibbee ne dafa tas mooy people leaving. Waaw, people leaving. Foofu lañ ko, foofu laa ko tibbee. Waaye ñoom tamit lu wax am nañ seen point, make na sense, because every organization, every institution boo dem, loo gis, people will come. Am na ñoo xam ne dañu ñëw for interest reason. Su ñëwee gisuñ interest boobu, dañoo dem bàyyi. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour leneen, different reason moo dee indi nit ñi. Waaw, ñoom luñ wax rek nekkul ne loo xam ne dañ ko génn every Tom and Dick and Harry mu ñëw announce ko, every Dick and Tom and Harry mu ñëw announce ko in the professional way. Su ko defoon sax, nit ñi day gën a xëy. Waaw, so waaye pour wax la sa question, pour answer ko rek, ne la foofu laa sukkandiku pour wax ne because people are leaving, some of their members are leaving, foofu lañ sukkandiku moo tax ma wax ne dafa tas.
But du ne dafa tas in reality, ne amuloo any evidence or, I mean, something ne dafa tas. Eva, I'm on the GDHI page right now, and it is important. I see a video there. Liñ doon wax ci affaire yi lopitaan bi rek, I wanna share that and then we come back to the GDHI. It just strengthens li ñoo wax léegi nii, li ma wax léegi with President Barrow, of course, giving out 11 million dalasis, and we can see this condition at the hospital.
The condition of the toilet. What is this?
Ok, definitely 11 million take care woon na lii. Wax dëgg neex Yàlla, su fekkee ne dañoo lifin rek, 11 million dalasis could have taken care of this without a doubt. Waaye comme ni ma ko waxee rek, as you can see, GDHI mbootaay lañ boo xam ne they exist and they are helping and supporting the Gambians in the healthcare sector. I mean, they're working with different institutions. Dégg ngeen li ñu wax. We invited GDHI nag, comme ni ma ko waxee. Eva, before we talked about GDHI, what efforts were made to reach out to them prior to this? Was there any effort made to reach out to them?
Yes, man suma bopp maa leen send message. Li ma inspire pour ma def ko mooy bu Baba Linguère génnee ci health issue wax ko. Ma send leen because ñoom ñoo nekk organisation boo xam ne they are registered or nit ñi xam nañ leen, fes nañ ne dañ mën a taxaw pour dimbale di health sector in the Gambia. Ma xool ba xool, comme last week bu ma demee doon wax si DJ, DJ def naa resign bi ay wax ak ñoom. Am na ñu wax ne dinañ ñëw, am na ñu wax ne dinañ ñëw, which is normal.
Ndax Ifi gis na ko mooy gis ko, because Ifi is not a friend. I'm not friend with Ifi on Facebook. Ifi is not my friend. Waaw, so ndax Ifi ibi na ko, ndax Ifi gis na ko, I don't know. Waaw, but send naa ko, te loolu balaa blood bank si doon, foofu laa leen ko sendee, because ñoom ñu ngi liggéey ci hospital bi, ñoom ñu ngi am connection or link or whatever. Ma leen ko wax, ma leen ko wax mooy taani yi nga xam ne Mama Linguère wax na ko. How true is it? Fact si su dee am na fa fact finding, ñu def si fact finding, gars yi su dee am na anything loo xam ne war nañ ko mën a jël si ñoom, te ñu leeral ko askan bi daal. Loolu moo wax online bi, te dama send Ifi message.
The message that you sent to Ifi Nyasi was to correct and cast or clear doubts about what is happening. It is unfortunate that biñ amee show bi, waxtaan nañ about yu bari. Wax nga ne the UK organisation du loo xam ne dafa tas, but then a lot of their members are leaving, and that is casting a doubt in the minds of the people. Ñuy question ndax the organisation dafa tas or tasut. But of course, ñoom seen response to loolu, again, they did not come on air. I would have loved for them to come and say this thing ñoom seen boppa, which you agree and I agree ne is a genuine feedback ne, of course, su fekkee ne organizations dafa stay, people come and go, that is a very genuine thing. The fact that GDHI, of course, their members will come and go occasionally based on different reasons. Ñii dinañ nekk loo xam ne dañ tàggatoo si jàmm ak salaam, ñii dinañ nekk ñoo xam ne they get occupied with other things. These people seen priorities can change. Some people ni ñoo tàggoo yóbbal ak organisation bi du neex. There are different ways through which people can tàggoo yóbbal. Now GDHI, unfortunately, it is possible ne seen gars yi dañ tàggoo yóbbal in a nice way, possible ne tàggoo yóbbal in the nice way, but the bottom line is some of their members are leaving, and ñoom leeral nañ loolu ne ak kat institution stays, but people come and go. That's one of the concern. The other concern, Eva, is you challenging them to go to Gambia. Wow. Okay. The other concern is you challenging them to go to Gambia and volunteer. And according to them, they have tried to volunteer. They have several challenges. I mean, and at the end of the day, am na seen members yoo xam ne ñu ngi dem Banjul, ñu ngi volunteer, and they are working with different hospitals at this point, especially the Serekunda Hospital. Ñu ngi liggéey ak ñoom because they have a good relationship at that hospital. You challenge them to go and volunteer. Nga mention ku mel ni Dr. Marina and stuff. Fan nga sukkandiku ci loolu?
Waaw, li ma wax moom mooy, fi ma sukkandiku mooy this Akira stuff. Pa Ousmane, we have so many Gambians ñi nga xam ne ñu ngi dem di volunteer in one way or another. Ku nekk sa field bi nga bëgg, yaa ngi dem di volunteer, whether they know it or not. Waaye li ma wax mooy, if Akira can make it viral, ñoom suñ demee ñu volunteer, comme ni ko Adama Barrow doon, si jamono ji nga xamante ne technology daf ñu suñu ñëpp. Te ku nekk su demee Gambie, ñi nga xam ne ñu ngi dem di def, dañ dee génnee seen boppa di wane ne lii lañ def. Ma jël exemple Debo, xëy na li bu mu demee dimbale ñi naka tuddaati président si, kooku rek ko sukkandiku. I wasn't in the Gambia. Dañ ma ko seen, ma dem ma follow page bi, ma xool, ma gis ko war a seen videos bi. Loolu jox na ma evidence boo xam ne nit inform nañ ñu, ñu wax, ma dem suma boppa, ma def suma research, ma contact ko. She was in the Gambia, mënuñ woon a communicate for one reason or another, I don't know. But because it wasn't something loo xam ne is damaging, so mun naa génne nataal yi. Loolu si xew-xewi jamono laa ko teg. Ma ne luñ def noonu la, ma wax si li ma si war a wax, loolu passé na, romb na. Waaye comme li ma wax rek, ñoom am nañ volunteers, obviously. Docteur Marina daf dee dem ndax under the DG ay na dee demal xaw ma, waaye dañ dee gis vidéo yoo xam ne si boppam wane nañ ne Docteur Marina operate na yéen, am na ñoo xam ne operate na leen successfully, nit ñi kontaan, ñu share ko, post ñu share ko, Pa Ousmane. Li ma wax mooy jamono buñ nekk ni people, comme li ma wax Adama Barrow la wax ne blood banks yaa fa and people are not seeing the evidence, foofu laa sukkandiku. People are different. Am na ñoo xam ne dañuy dem Gambie ba ñu kenn du xam ne dem nañ Gambie ba ñu bëgguñ noise, they are not noise makers.
Waaw, Eva, ñoom GDHI.
Waaw, foofu laa sukkandiku. Comme li ma docteur Marina gis nañ li moo def ba pare, ma jógee ci ma ne bu mu em rek ci dem di volunteer, na em ci loo xam ne dañoo train pour ëllëg si biir. Ma ne Gambien si duñ dee gaaw di train nit ñi pour ëllëg soo ko jógee ku laa utu mu mun ko. Lii laa wax. Ma ne bu mu em rek si dem volunteer, na em ci loo xam ne dañoo dem ñu train, dañoo dem ñu organise seminars, dañoo dem ñu organise stuff yoo xamante ni ëllëg
Ëllëg su ma la gisutee, ma mun a taxaw si place bi. Loolu laa leen wax GDHI. Ndax leer na léegi sa loxo bi am na loo ma doon bëgg a laaj, ma answer.
According to them, this issue of blood bags, ñoom ñoo njëkk a commencé this drive. According to them, def nañ a live video on their page and they appeal to the Gambians pour ñu support. And yes, some people did support them. Ñoom raise nañ xaalis ba jënda even bags yoo xam ne yónnee nañ ko Gambia, and those bags should get there. And there are even lu gën a drive loolu sax, there is a member of their organization who actually has experience, direct experience si affaire yi blood bags yi nii. Te loolu, of course, was a very, dafa jox seen campaign bi a lot of weight, and ñoom collect nañ xaalis pour yónnee ko Gambia, pour jënda blood bags yónnee ko Gambia. I mean, unfortunately though, their campaign didn't go as viral as campaign yi naar, waaw, campaign yi naar yi. And for that reason, pour ñun ñu war a toog challenge gars yi and tell them ne ñoom dañ waroon a def something, they feel like that was a very unfair statement based on the fact ne ñoom ñu ngee try and they have done something. I mean, ñun suñ xamutee dañ war a laajte. Sa response. Ñoom dem nañ, collect nañ xaalis, def nañ fundraiser, def nañ video ci seen page. They discuss this issue of blood bag. It's unfortunate that theirs didn't go as viral as this thing. Waaye even before naar bi di release affaire yi blood bag bi, ñoom def nañ ci efforts. They were able to raise money. They bought some blood bags and sent it to Gambia, and blood bags yooyu noonu àggagut Gambia sax, but ñoom def nañ effort boobu noonu and they sent that and they sent it quick. But unfortunately, video naar bi moo gën a trigger everybody's reaction about this thing. Loolu lañ wax. But then ñun, I mean, when we did the show, of course, we did challenge them as one of the institutions ñoo xam ne waroon nañoo njëkk a jóg pour def loolu. And of course, si liñ leen doon challenge, ñoom def nañ loolu noonu.
Waaw, ñoom def nañ loolu. Ñoom génn nañ, ñoom loolu lañ wala wax, ñu ne ñoom ñoo njëkk a start this donation, isn't it?
Waaw, ñoom ñoo ci njëkk a taxaw.
Waaw, waaye comme lu tax demul viral, ndax man su question boobu laay laajte. Li ma ñëw pour wax mooy yan plateforme, xam nga, am sa own platform ak dem contact media outlets tam dafa different. Because sooy ñaan aid di ko appeal ci Gambians wala mu nekk loo xamante ne si hospital bi la, loo xam ne njëriñ yi ñëpp a ci nekk, loo xam ne askan bi yëpp a ko njëriñoo. Ci man laa wax, suma gis-gis de, bëggoon naa ne at least waru ko woon a just, waru ko woon a nekk loo xam ne dafa limited. Waaye ñoom tamit am na lu am solo lu ñu wax, why does it take a foreigner pour message bi mun a jàll, which is a fact. Because Gambians dañ dee bëgg a déglu a foreigner more than, xëy na ñoom ñoo ko njëkk a campaign, but it didn't go viral. Why it didn't go viral, xamuñ. Waaye tam comme li ma wax la, am na ñoo xam ne xëy na ñoom ñu ngi am seen plateforme defee ko foofu. Li ma wax rek moo tax may la ne li duma si mun a elaborate more. Lu ñu doon gën a ne moo ñu gën a stay this one. Xëy na dinañ la wax ne contact nañ Fatu Network or Kerr Fatou, or contact nañ Gambian Talents, or contact nañ A, contact nañ B, contact nañ C, I don't know. Seen agenda si xaw ma nekk. Waaye li ma laa wax mooy it shouldn't be limited. Because ñii dañ génn dafa ko limited. Te gars yi dégg nga ak yéen sa boppam loolu mu ko wax. Mu ne dañ ko send si plateforme yi nekk ba pare ku ko jot ñu ne la please share it.
Waaw, they did say please share it. Waaye in their defense.
Lii is a nation thing, it's not an individual thing, and it's not an attack. Let them not feel that it's an attack. This is helping the whole nation. GDHI, foog naa ne man fuñ naanee rek, man fuñ naanee paracetamol, ma naan paracetamol. Ko xam nga lu tax ñoom dañ jóg si wax ne dañoo dimbale health, suñ health sector bu nekk Gambia. All of them are competent, very, very competent. Some of them are professional, as I said, Dr. Marina. Ak suma collègue, turam dafa ñëw, li ma wax, docteur la, he's doing very well. Fii la in the UK. He's a doctor. Su ko neexoon mu ne Gambia ñoruma, I've got everything. Lu si suma business. Su ma neexee ma dem, su ma neexee du ma dem. Ñoom ñu ci bari ay nurses lañ, ñoom ñu ci bari ay health professionals lañ. They are very competent. Ku si oxo America, yéen seen insurance moom, I don't know anything about your health sector, but man fu ma nekk fii, ku fi ne oxo, dañ laa treat like a king or queen.
Comme li nga wax noonu rek, I would have loved for GDHI to come because we said something and they don't like what we say. They are offended about what we say. They feel ne dañ misinform public bi about ñoom ak seen stance ak seen situation ak li ñoo def.
Like you said, it's gonna be hard. We give them the opportunity pour gars yi ñëw waxtaan ak askan bi on our platform, because fii lañ ko waxee woon. Like li nga wax noonu, ñoom ñu ngi amee seen platform. They are doing the things on their platforms. Kan lañ contacted, kan lañ contacted, we are not privy to. I mean, ñun contact nañ leen before they contacted us. One thing I told them when they called me is, yes, we have given them platforms in the past to talk about this. And yes, we have also made those efforts. And you personally, this last weekend, like this time or before this time, you were there raising funds pour affaire blood bag issue bi nii. And that is something that is very important. Now, waa GDHI, ñu ngi leen a invite again pour ngeen ñëw si plateforme bi, ñu waxtaan ak yéen. Am seen plateforme am na solo, but be assured that we have a different platform, we have a different audience. Ñi dégg ñun suñu analysis would be nice pour ñooñu dégg from you guys. Comme liñ wax nag, di Akhira team, there is nobody here kuñ jóg pour yàqa, there is nobody here kuñ jóg pour endorse, there is no institution here buñ jóg pour support or sabotage. But then something came up. If it didn't, duñ doon indi seen tur. Lu tax Gambia du dem show for the most part has to do with the political situation of the country and things related to the politics. This blood bag issue went viral and it becomes a national concern. Anything loo xam ne becomes the national concern is what we discuss. And you guys are stakeholders in this, and that's why your name came up. And of course, if you also looked at what we did, GDHI wasn't the only organization that we mentioned. We talked about different organizations at the end of the day. And yes, we did challenge GDHI and we did question this issue of fundraising among Gambians. We are privy to a lot of organizations ñoo xam ne xaalis and the like is usually a problem. And of course, in the process of even ñun ñu raise funds wala ñu help or partner with other institutions or individuals that raise funds, people question us all the time where the monies go, where the monies go, and lan mooy li nga xam ne moo nekk di xew, fan la xaalis yi dem, ne there are too many charities laajte on this behalf, on that behalf. Te liñ dee wax rek ne one rotten potato spoils the whole bag. If there are institutions similar to yours that are actually raising funds on behalf of individuals and they are going about the raise funds yooyu noonu and they are not, I mean, utilizing it well, or they are not distributing it well, or they are not transparent about the way they distribute it, it becomes unfortunate. Challenges that you guys face might be enormous. We all go through this when it comes to the Gambia and things you want. Dama dee def programs. I have done several programs in which I talked about this. Ne it is unfair in Gambia that nit di nga soxla one thing loo xam ne it is your right, loo xam ne is the responsibility of the next person to provide for you, but they will act like they are doing you a favor in the process of giving you access to this one thing that you want, which is very unfair and unfortunate. I have worked with several institutions who were very frustrated. Right now, I have an institution in Gambia, and I can tell you guys some of the frustrations we go through, which I can relate very well to some of the challenges that you guys are going through equally, which all of which we understand. But then, at the end of the day, ñun dañ amee responsibility as a media house. And the fact that we have contacted you guys to come and clear the air, we have followed our due diligence. Mënuñ leen a forcer nag. Wax dëgg neex Yàlla, all the members I spoke to, I have a very mature conversation with all of them. Ku nekk si ñoom, dañ amee very mature conversation with them. We spoke to them nicely. We invited them to the platform. I mean, they were gonna come last minute. Of course, they changed their mind, which we respect for them. But we are still challenging and inviting them to come over and clear the air and tell the Gambians what they are doing. The comment that we make now, why should it take a foreigner to say certain things? This has nothing to do with Rashid, by the way. It is not him. Suñ nit ñi la rek ñooy def yëfi roy dàqa. Because su fekkee ne this is an organization that works in the healthcare field, they are partners that are actually working towards this cause. Ñoom identify nañ something and they are able to bring it to our attention. We should be able to. Akhira team did not share this video among the Gambians. They did what they had to do. It only took one or few Gambians to see that video and shared it. Ñeneen ñi yëpp pick ko up from there. Ba tax ñoom GDHI ak ñeneen ñi yëpp share ko. Ba tax ñeneen ñi yëpp started doing fundraisings ak ñëpp seen saxi boppay jóg. Ba tax ku mel ni Auntie Umi Andrew, whose page I shared last week, di ñaax Gambians yi ne nañ leen arrête. Nañ leen arrête because this thing we are doing, Affaire yi blood bags yi, we think it is ñoo xaraba xaraba ñu ñëw rek commencé def dara, within no time ñu raise 1 million blood bags. Mu xamal askan wi ne blood bags yi daf dee expire, and this is of course a member of GDHI who is, I mean, working in the healthcare field in America and knows a lot about this thing. Mu bring ko to the attention of the people ne blood bags yi kat dafa am loo xam ne mun na moo tax mu gaaw a expire, te suñ ko yónnee Gambia mun na moo lor askan bi. This is the kind of information we need. I mean, one of the things that he said was ne, okay, I mean, ñoom they should serve as an oversight or a check to the government. Loolu loo xam ne dàqa nañ ko, but like I said, fii waxtaan bi doon gën a neexee rek mooy waa GDHI génn si pour ñëw. And I will challenge GDHI and every other organization to open up. Yes, the media may not be available to you all the time, but when the opportunity arises, take advantage of it. No form of awareness, no form of marketing, no form of advocacy is small, is ever gonna be small. No form of publicity is bad. There is nothing like bad publicity. It may look like it, but there is nothing like bad publicity. Si suma xam-xam bu ndaw bi ma am ci affaire yi media, there is nothing like bad publicity. So I am challenging GDHI to take advantage of such situations to come and actually clear the air and face a different audience. Your audience might be following you. It's people that are interested in what you do. I mean, comme ni ma ko waxtaanee with some of you guys behind the scenes, ne leen yéen li ngeen a def lu am solo la. The reality is, and the unfortunate thing is, the average Gambian don't want to hear loo xam ne luy productive la, loo xam ne lu ñoo progress lu la. Ñu si bari si ñun suñ interest rek mooy ñi ŋàññante, ñuy yàqante, ñuy xasante, ñuy waxante wax yu ñaaw, et cetera. That is the only thing time we want to listen to people. Platforms yu bari fii gars yi nekkuñ di ŋàññante, duñ dugga foofu noonu. Suñ toogoon fii di saaga nit, di ŋàñña nit wala di def leneen, ndekoon suñ page bi mu ngi xar, people are there commenting and following and doing all kinds of stuff. So kon GDHI, ñu ngi leen a challenge still for you guys to come to this platform and actually have a discussion with us and have a discussion with our people about some of the things that you have educated me on, because it's important for our audience to know. Kon ñun we ask questions on behalf of the people. Wax nañ leen ne information yi ñoo génnee yu si bari is not our personal stance, but the stance of askan bi. Li askan bi di laajte, li askan bi di jooy, li lembe réew mi, ñun loolu la ñoo génnee pour clear ko. In the process nag, if we happen to misinform the public by any means, dinañ leen wax ne leen loolu du suñ mébét te du suñ intention by any means, and we are not proud. All media houses make these mistakes occasionally, and when you do, you own up to it. Just President Barrow rek 2 years ago, when he was inaugurated, I mean, time boobu noonu, there was a Twitter account that says it was the President Barrow's official account. And of course, BBC saw a story from that Twitter account. They published it. They were misinformed. Eventually, they corrected that story and wrote another one. And all the time you hear these things about the media, it's very normal and it's very common. So if we have that responsibility in the process of informing people, we can make mistakes. And if we do, we will take full responsibility. That doesn't mean that we have made mistakes here, but there are allegations and there are certain things that were being said, I mean, that of course you guys feel offended about, or that is opposite what you guys are doing, and we are giving you the platform to come back and of course correct this. If you are able to do it, fine. If not, dinañ leen ko respectal. But loolu la ñoo wax rek, the fact that they reach out to us moo tax ñu am pour indi lii. The Diaspora Club, ñooñu, I said it. A couple of their members reach out, former members reach out and talked about them. Man maa ko wax, and of course we are reaching out to them. Ñu ngi def investigation about this, I mean, Diaspora Club bi ak seen activities yi and the things that they did. We have a responsibility. Su seen tur come up butoon, we will not bring it up and we will not say anything about it. Eva, xanaa su fekkee ne am na loo wax si loolu. If not, then ñu continuer rek, inshallah, pour dugga ci the other part of the show. Jërëjëf.
Loolu moo tax ma waxee noonu, waaye jóg pour attaquer, aw ma jot sax, ba pare am time. Bu England bi buñ joree seen noise bi, ñii bàyyi nañ, ñii bàyyi, jox nañ ma turi yëpp, gaa yi ñibbi. I didn't, loolu itam loolu taxutoon, loolu su tax ma contact Ibi Ñaase pour laaj ko, xam naa ne itteelu askan bi. Waaye bu Mama Linguère Sarr defee vidéo bi, nekkul this axira thing sax moo ma inspire de, déedéet. When Mama Linguère made that video, loolu moo ma inspire. If Mama, a citizen or a Gambian, can go to Gambia pour mu mun a gis all those errors yi nga xam ne mu si hospital. Ma ne soo GGHI war nañu mun a gis ne comme ni ma la dañ dee dem, dañ dee liggéey. Why not let them ñoom tam ñu génn ñu dégg si ñoom? Waaw, foofu laa, because if Mama mi nga xam ne nekk di liggéey si health, or Mama si boppam joxe na si dafa dem dem def yooyu noonu, indi investigate jox ko nit ñi. It wasn't hard, it wasn't easy for Mama Linguère Sarr, Pa Ousmane. Saaga bu nekk Mama Linguère Sarr dégg na ko, xaste bu nekk dégg na ko, pour interview boobu mu am ak Hot FM, lu nekk dégg na ko, threats on her way. Waaye li ma wax mooy Gambian yi, it's high time ñu door di génn, ñu bàyyi nëbbu nëbbal bi. Gis nga nëbbu nëbbal bi mooy tax ñu suñ Gambia du dem. Because of yaa ngeen bañ nga ne, ah, ma génn wax suñ góor ci lopitaan yi, dem naa gis naa ko, xaaral ma tëj walaay wala ma noppi, because bugguma ku ma saaga, bugguma ku lijjanti suma famille, bugguma ku ma xas, bugguma ku ma xañati. Duñ dem fenn. Comme lu Adama Barrow wax la, xëy na ñoom suñ génnoon, dama wax ne xëy na wax neex na waaye dégg dafa am solo. Xëy na ñeen si seen members suñ génnoon def loolu, pour ñoom ñu ngi foog ne it's not a good image for the Gambia. Yes, Adama Barrow wax na ko, lii génn tey, lii is not a good image for the Gambia, waaye dafa nekk loo xam ne dafa dimbale ñun tam pour ñu liggéey suñu dëkk. Waaw, am na yenn yoo xam ne man li ma wax mooy let them serve as watchdog. Mooy Pa Ousmane, ñun ñëpp ñu ngi jooy suñu health sector bi. Keroog am na ko dugal si show bi, nit ñi dañ doon jooy, mu wax la lan la doon go through foofu noonu. Waaw, there is a problem in the hospital. Problème bi ñoom jóg nañ, taxaw nañ ku nekk. Obviously they want to help, but lu ma wax mooy they also can, lu ma wax mooy they also can serve. Loolu laa wax, they also can serve as watchdogs. When people ñu ngi donate, Pa Ousmane, nga dem ñu ne ku la abal ko du ko neex ngay xoolee, gannaaw ñun doo leen abal suñu ñun ñu nekk bitim réew, ñu bëgg fu ñu neex ñu xoolee ko, ñu waa Banjul. Si suñu health sector bi sax laay wax. And the abuse going on in that hospital, it needs to stop. They are professional. Lii laay wax, they can serve as well. Hey, look, seminars la ñu organize. This is not how we do it. This is, you know, nekku ne yàlla na dicté, waaye yàlla na wax ne it's not right. Te li ma dem bi wax la, Adama Barrow, it's high time ñu wàññi these fundings, ñëw di fayal these nurses pour ñoom tam ñu mun a génn, ñu am awareness. Génn bi rek xëy na si biti. Ghana is there and it's well developed. Nigeria jamono ji seen président mu ngi am lot of press because nurses yu bari stop na ko. Nigeria could there, those stop steps bu boobaa ñu jógee fa ñu yóbbu leen America. If he is there, other people are here. Ñoom seen passeport te wax naa ko, nañ ko déposité si airport bi. Ñu wane ne these people training nañ ñu, ku si ñibbi baax na, ku si ñibbi ñoom def nañ seen warugal, seen wareef def nañ.
Jërëjëf Iba.
Laa doon waxee Pa Ousmane, waaye jóg pour yàq kenn suñ njëriñ dem suma man Ifi.
Jërëjëf.
I was doing a show, Ousmane ne sara ma bokk Ifi. Comme li ma la wax, dama askan ma bokk dafa yaatu, lu ma bokk bokk la ko bokk.
Jërëjëf.
Ifi, we are blood related. Xaw ma ko woon, si show bi laa nekkoon, muy wax, mu ne ko, mu ne suma sister bi ne ko, oh, suma sister ne ko, no, Ifi, she doesn't know you. She was quite young by then. Because man Banjul tooguma fa lu bari. When I was 3, that was when I left Banjul.
Jërëjëf.
So I don't know much about Banjul. Kon man suma deret, suma bopp, suma mënut a dimbali te GGHI, man maa jóg def suma xaalis si enveloppe, yóbbu suma ay nit ñu dem fa ak suma njaboot. It cost me 100 pounds the whole journey.
Jërëjëf.
Ma leen yaxate te jóguma ko pour yaxale lépp luy Gambia. Bu ma doon graduate, let people see my image.
Jërëjëf.
Mënoon naa téye the UK flag, but dama jël the Gambian flag. There is a meaning lu tax ma hold that Gambian flag. I rest my case.
Jërëjëf, thank you very much. Ma read some of the comments rek. Katel Touré mu ne, me, I will never believe Barrow because too much of blah blah rek. Mu ne moom du gëm President Barrow because of li moo blah blah is too much blah blah. Billy Diouf mu ne the Senegalese are confirmed that they sponsored blood bags to the Gambia. Envoy mu ne, Eva, get to hell, go back and train your job. Go back and train your job. Déedéet, déedéet, déedéet. I will look for whatever language, like I said, Envoy ak ñëpp. Ku nekk mun ngaa joxe sa opinion. We will be glad to read out any opinion. Waaye su tombee opinion bi nekk loo xam ne dafa am si yar ak teggin lañ ko waxee. Su fekkee ne wax ji dafa am ñàkk teggin rek, duñ ko wax. I mean, we should be able to be nice to each other, inshallah. Mustafa Justice mu ne Adama Barrow epilepsy is getting worse by the day. Dude need immediate medical attention. He needs help. I mean, we cannot confirm ne dafa am epilepsy. Jiiñooñ nañ ko fi loolu atam bi ma demee Banjul.
I mean ne dafa daanu woon épilepsie si lopitaan bi, which ma génn dàq ko ne amut. So kon mooy loolu. Billy Diouf mu ne, "I'm working with my best friends." Omar King Sonko mu ne, "Please try to change the name of your show or program." Thank you, Omar. Loolu yàgg nañ ko wax ne turi show bi duñ ko change tey, duñ ko change ëllëg. Fii Gambia ngee demee ni moo demee, suñ demee ba Gambia dem rek dinañ ko change, waaye fii Gambia ngi ñàkk a dem, fii ñu ngee def luy tax ba Gambia du dem, duñ change tur bi. Loolu yàgg nañ ko wax, su dee mosuloo koo dégg ñu fàttali la ko rek, xamal la ko. Steve Ramsey mu ne, "Let the audience blame one," nga ngeen balal ma, lii bi dafa dem. Mu ne, "Let the audience blame one of the politicians, see who is the president talking about. Let him make it clear." Mu ne na audience bi blame kenn si politicians yi rek ci Barrow li moo wax noonu, because Barrow did not mention, daf ne name of politician rek, and we know them and we are not gonna say their name. Sadiqullah mu ne, ma ne Gambia du dem, wasalaam. Adama Barrow and government, hakilo to, our eyes are open. Billy Diouf mu ne, "Now I know who are my friends." Mu ne, that's Yaya's last word. "Now I know who are my friends." Loolu la Yaya Jammeh waxoon bi moo ñëw ba gars yi ñëw jël si ko foofu, président yi Mauritanie bi ak ñeneen ñi ñëw pour waxtaan ak moom. Bi moo génna, biñ ko interviewé foofu, loolu la waxoon. Mu ne léegi xam na ñen ñooy friends am. Mariam Diouf mu ne, "The same way might destabilize the nation, God forbid." Billy mu ne, "Salam ya Asadi Khulai." Ok, mu ngeen nuyu. Peter Gomez mu ne, "Will you not be arrested for using the word dude by Barrow, especially forces?" Sadi Khulai mu ne, "Billy, do you order Barrow biir bu rëy from State House Express?" Mooy vidéo bi nga xam ne Billy Diouf def na ko. Sadi Khulai mu ne, "Eva, where are you hiding?" Mustafa Justice mu ne, "Peter Gomez, who will arrest who just for calling someone dude?" Mariam mu ne, "How much does a blood bag cost even?" Ci li nga xam ne moom la Rashid wax, mu ne blood bag costs about a pound 50, 1 pound 50 piece. That's what it costs. That's how much it costs to order a blood bag. Loolu la moo jar pour five yi. Bag boo xam ne five moo si nekk, daf dee jar 1 pound 50 piece. Sadiq Lay mu ne, "Why are we Gambians never open and be honest about things that we cannot do or deliver? Adama Barrow and government, if you cannot deliver, resign. Believe things, leave things. Believe me, things will get worse. Why all the force? Why all the force? Why Jippo Adama Barrow free Wi-Fi? Don't know why our people need blood, food, and even jobs. This government have no structure. It looks like they're doing different random things. The blueprint is just a mbamal and it's not applicable." Madeline Sonsvik mu ne, "To all Gambians and friends of Gambia, please listen to this video and scroll down on Musti Jabang's Facebook page and check the links. Then start counting the billions and billions of dollars pouring into Gambia at the moment in various development funds from Saudi, Kuwait, Abu Dhabi, China/Asia, EU, World Bank and more. Mu ngi share link boobu noonu pour nit yi déglu vidéo boobu oo seetaan ko. Awa Samba mu ne, "C. diff is a bacteria in the stool. Patients with C. diff have constant diarrhea, mostly caused by antibiotics. They are put on isolation to prevent the spread of the bacteria because it can live on a surface for 5 months. We nurses do take care of regular patients and also the ones with C. diff. All you have to do is take all infection control measures to prevent the spread of the infection. Patients with C. diff do not have special nurses or doctors to take care of them. I am a registered nurse and working in the hospital." Moom loolu la wax, mu ne nii duñ any special nurse pour toppatoo koo xam ne dafa am C. diff. Moom daf dee toppatoo patients yi nga xam ne, wala ñoom dañ dee toppatoo patients yoo xam ne dañ dee am C. diff. The last comment is from Musa Vero Diba, mu ne, "Don't change the name, Gambia du dem fen." After all, Musa, change guñ ko, wax dëgg neex Yàlla, we are not changing this name, inshallah, unless and until Gambia dem. Kon ñu ngi leen a fàttali ne yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia du Dem, soo jógee ci Gambian Talents Amit TV. Pa Ousmane Diouf ak Eva Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Nii lañ koy defee rek. Ñu dellu si waat ci suñ topic of discussion. Ñu ngi doon wax ci président Adama Barrow, Eva Sarr, gannaaw bi nga xamee ne def na am Meet the Media Am na few things yi mu wax. We only stop at the issue of the blood bag. Iba, Barrow mu ne buñ cross line am. He said people should not cross his line. Tobut rek wax ko. Anyway, am na lum reference to ne nit ñi ku ko jàppale ci agendaam bi nga jàppale ko. Gambian si ñu ngi wax lu bari, waaye his line should not be crossed. What's your take on that? It's unfortunate that waxtu bi jàmbu nañu and we cannot play all the videos of Barrow and where he said what. Waaye during the process of Meet the Media, which is what he did last week, Monday ak Tuesday, def na press conference on Tuesday. Before loolu meet na five different media houses. Waaye what's your take on the president saying ba ne people should not cross his line?
Li nga wax lu am solo la, Eva. He seemed to be paying a lot of attention to social media already. Leena dinañ ko wax nag, comme li nga wax léegi nii, Barrow xa amul control boobu pour delloowaat Gambia to the Yaya Jammeh days. No, he cannot. Loolu mënut koo def outright, because Gambians yi lii lañ doon yaan fo. Mos nañ ko, neex na, bàyyi nañ ko. Now everybody free to talk and say what they want to say. Loolu moo tax ñu def ko fa. Gone are the days bi nga xamee ne nji ay buur lañ am. Eva, buur dafa jeex ci àdduna bi. Ñu ne buur ne servants. Buur foo ko dégga dafa am ay servants. King dafa am subjects. Buur nag dafa passé ci jamono jiñ nekk nii. Jamono monarque boobu dafa passé. Léegi presidential system of government lañ am. Nit ñi ñoo la fa teg, tànn la. Instead, yow yaay servant yi nit yi, yow yaay civil servant bi, yow yaa war a serve nit ñi. Nit ñi ñoo la abal bët, war laa wax fi nga xoolee. Am nga doole nag boo xam ne ñoom ñoo la ko dénka, waaye niñ la dénkee doole boobu mun nañ koo nangu anytime, comme niñ ko nangoo si Yaya Jammeh. Xanaa des na si ñoom ñu gëm loolu wala ñu ñàkk koo gëm rek. Waaye Gambien si liñ def December bi, suñ ko defoon 2011, ndekoon Yaya Jammeh génn na fa. Suñ ko defoon in 96, Yaya Jammeh génn na fa. Suñ ko defoon 2001, Yaya Jammeh génn na fa. Suñ ko defoon in 96 wala any other time, ndekoon génn na fa. It's just a matter of coming together. It's a matter of knowing lan ngeen moom, ngeen pare pour jël ko. Ëllëg, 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 su Gambien si buggutoon Barrow foofu, ñu génn on the streets. Gis ngeen ko ci dëkk yim am. Ñoom Mugabe yëpp, were they ready to leave? No. Su askan bi génnee ñaaxtu, international community bi ñooy jàppale askan bi. At every point is you against the people, and the whole world will stand by the people. Any dëkk bu standul by the people rek, dafa fekk ñu aman internal interest, comme America ak Angleterre ak yi réewi tubaab yi dañ dee mun a am interest yooyu. Yenn yi ñu am interest boo xam ne it goes against the people, waaye ñoom seen interest la ñu dégg fannaaw people bi. Waaye for the most part, majority of the time, dañ dee side with the people. Moo tax bi Yaya Jammeh demee bi bugg a jël the verdict of the people, international community bi taxaw ne non, du fi happen. So Barrow yi tamit bu mu make mistake boobu, ñu ngi laa ñaax, Mr President. You came as a very humble person that was loved by a lot of people. Yes, you still have a lot of good following, no doubt, but we will speak for the minorities. Déglu leen. Like barki de boo njaay Eva la fi Barrow wax affaire yi jumaa yi, coow li ne kursi loolu. Démba ñu gisaat yu fi maye 11 millions to the pilgrims. From where? Is this from taxpayers' money? Li ñoo wax, bul bañ ku la yekkal ci gaali xaj, waaye buñ la fekk nga see lekka. Ñu gis ay Christian pastors yu bari génn ñaaxtu. Sangmari baa ngi just passé barki Dembo Njaay, we covered it. Wednesday was Sangmari, ñu cover ko. Ngeen gis li gaay def foofu ci Banjul. Lan la may Christian si? You are the president of the Gambia. Bul bañ ku la yekkal ci gaali xaj, buñ la fekk nga see lekka. You are a Muslim, true. You can support Islamic causes. Ku toog si ñun nekk Muslim di question yow mi support Islam, I mean, am nañ lii, but then you have to be very careful with the way you do it, and you have to be strategic. If you have a pledge that comes from Saudi Arabia or Kuwait or any other country boo xam ne dafa nekk di am, they want to champion Islamic causes, nothing wrong with that. Su Vatican si ñëwee jox la xaalis pour nga put ko towards supporting Christianity in the dëkka, mun nga koo def, but make it clear. Politicizing projects lañ war a bàyyi, and loolu daf ci bari.
Am na suñ benn mbokk bu ñu wax ne dafa dem Màkka, dina mi ni wax ak suma gaay yi, ñu ne waaw, I mean, Adama Barrow ko yóbbu Màkka. Just like that is how it was presented to me. Ñi ci dex gi loolu lañ believe. The same thing Yaya Jammeh used to do. Su dee 11 million boobu lu am la, and I mean, dañ ko may Gambia pour ñu support pilgrims yi, it shouldn't be presented ne government bi wala Adama Barrow moo may pilgrims yi 11 million, because amut ko, moomu ko. Su dee project buñ joxe la te ñooñu pour loolu la, nañ ko def. Wax naa leen fii ci show bi ne project bu nekk dafa am xaalis bu nekk, ñi ko joxe dañ dee am seeni sarta si lii lañ bugg suñ xaalis dem. I remember bi ñoo wax ne dañ build forensic lab, ñuy challenge loolu ba indi medical issue bi di challenge Mai Fatty si jamono jooju. I brought it up, ma ne leen ne forensic lab, su fekkee ne ñi joxe xaalis bi loolu lañ ñu wax ne loolu lañ ñoo jox xaalis about, we cannot divert those funds and put it towards something else. Ñoom ñoo joxe seen sarta ne loolu lañ leen mun a supporter. So instead of ñu bàyyi xaalis boobu noonu ñu ñàkk ko, even though ñun hospital lañ soxla, waaye ñoom mun nañ ñoo jox forensic lab, ñoom ñu ne foofu lañ ñu bëgg a supporter, nañ jël forensic lab. So instead of ñu ñàkk loolu, loolu dina am ñoo xam ne dina defar seen àdduna. Pilgrims yooyu mu jël leen jox leen 11 million boobu, su dee lu am la, loolu dina defar ñooñu seen àdduna. Waaye bu mu wax ne government baa ko joxe wala moom moo ko joxe individually, because loolu mooy tax waa dëkk bi di kaas, loolu mooy tax minorities yu mel ni Christians yi ñuy kaas, loolu mooy tax Christians yi jàpp ne, I mean, Gambia government bi nekkuñ di leen déglu wala supportuñ leen o faale wuñ leen. So kon President Barrow dafa war a jàng some of these things, mu understand ko. Comme ni ma ko waxee, wax dafa nekk loo xam ne dafa métti, te anything lu mu génnee si gémmiñam bi is a policy, whether xam na ko or not, it's a policy. Te ñi ko déglu, they act by that. Dinañ toog, Yaya Jammeh daf daan wax dara rek, the next minute si lundi bi su ko waxee samedi in a meeting, lundi police yi commencé di ko enforce. Su dee soldat yi la, ñu commencé di ko enforce. Su dee court house la wala anywhere, ñu commencé di ko enforce. Nga dem foofu, duñ la nangoo jox access to loolu, wala ñu ne dañ ko discontinue on nangam ak nangam. All his things were done through verbal announcement. Toog rek am inspiration or something rek mu wax ko. Xaaral sax benn nit defati fi dara, wala am ku génn si audience yi wax ne, ah waaw, ñun suñ dëkk bi fii de dañ dee sonna bu baax, amin mbiri mbuuru, mbuuru dafa jafe fii nii, ñun amuñ ku ñu lakkal mbuuru wala lii ak lii ak lii, mbuuru 8 dalasi lañ koo jaayee wala 10 dalasi, ñun dañ sonna fii. Ñooñu ñu ngi jooytu luñ wax, ndax ñooñu xam nañ ñiy jaay mbuuru ci dëkk boobu noonu, su dee amuñ fuuri mbuuru, ñoom dañoo dem beneen dëkk dem jëndi foofu mbuuru. As a result, ñoom su ñoo jógee foofu, seen transportation cost ak everything, seen fuel ak everything, dañ ko yokk seen price bi. Su mbuuru di jar 5 dalasi Serekunda, ñoom ñu dem Serekunda jëndee ko fa. Su ñëwee ci dex gi wala ci benn village, ñoom ñu jaayee ko 7 dalasi or 10 dalasi. Ñooñu wax loolu rek, Yaya Jammeh jóg. Xaaral sax léegi dëkk bi yëpp ba kenn jaayee ta fi mbuuru 10 dalasi, léegi def naa price mbuuru yëpp 3 dalasi. The next minute ñëpp commencé jaayee mbuuru 3 dalasi by force. Soo ko defutee, police yi téye la. Just because some people raise a concern, dem leen ngeen gëstu concerns yooyu, ngeen seet the reasons behind these things. That way you'll be able to make a more informed decision and let him reduce social media. Li moo toppa social media bari na torop. Mu ngi déglu social media bi bu baax a baax a baax a baax. He is listening to social media too much, and he needs to be able to understand ne loolu is not li ko yóbbu kanam, because social media boobu noonu, the reality is li fee xew lu bari is not real. 50% or more of li xew social media probably is not something loo xam ne it's confirmable. It's not the real situation on the ground. Kon moom Barrow dafa war a xam loolu, mu seet naka la moo mun a def ba am take care of things like this, because it's not yëfi caaxaan, nekkul yëfi caaxaan. Gambia dafa nekk loo xam ne we have a long way to go, a long way to go, and as a result dafa war a understand loolu. Kon bu mu bàyyi xel social media bu baax, because social media bi moo bàyyi xel noonu, loolu mun nam koo lor. Mu ngi dégg so much, di react to social media, di react to everything that is happening, te loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Kon ñu ngi ko ñaax bu baax a baax a baax a baax ci affaire yi déglu social media. Dafa mel ni dañ amee caller. Hello, caller. Hello. Hello, caller. Kon affaire yi social media bi ñoo wax ni ci Barrow, lu am solo la as a president.
War ngaa déglu, waaye you cannot act in certain ways. Hello, caller. Ok, dafa mel ni jotuñ caller boobu. You cannot react to everything that you are hearing. As a president, it's not your take to be reacting to everything. Affaire yi Dr Ismaila Ceesay, wax dëgg neex Yàlla, is a very big disappointment. Soo xoolee Barrow, nga gis body language am, xool comportment am, ñu bari dinañ ne waaw, am na right pour respond. He's a private citizen, but Dr Ismaila Ceesay did not address Barrow as a private citizen. Bi Barrow di nekk a real estate mogul, bi moo nekk, I mean, a security officer or whatever work he did in the past, kenn waxut ko woon dara. Nobody challenged him in his personal business. But when you rule the country, people have the right to be able to diagnose and analyze you anyhow they want to analyze you, anyhow they want to diagnose you, whatever they think about you. Te loolu is a fact. I mean, and du loo xam ne luñ war a bàyyi la. Kon ñu ngi ko ñaax bu baax a baax a baax mu bàyyi xel ni moo doxalee. Lii mooy li nga xam ne moom la ñoo wax. It's rather unfortunate that we cannot do much justice to lii because waxtu bi jàmbu nañu. We've been on for a long time now. Waxtu bi jàmbu nañu bu baax a baax a baax. Eva, I mean, su fekkee ne am na loo bugg a yokka ci loolu rek, ñu yokka ci. Like I said, affaire yi grade 12 results yi, wax na si, dafa downplay loolu, xuus na si gannaaw a little bit, waaye dafa downplay loolu. Xanaa ma bàyyi la rek su dee am na loo see yokka. If not, we continue with the next phase of the program. Su ko defee ñu tàggatoo ak askan wi. Jërëjëf. Eva, Eva Sarr. Waaw, maa ngi wax, naka nga def? Dafa mel ni yaa ngi get distracted ndax dafa guddi foofu. Oh, mute ba bañ a génn. Ok. Acca acca boog, ma ne today am na loo see yokka rek. If not, ñu move ahead rek, dem to the last phase of the topic, ñu continuer rek. I know, right? And noonu lañ wigee Yaya Jammeh. Waaw, mooy Gambia Democratic Front, nga xam ne ñooñu loolu rek mooy woon seen liggéey. Ñooñu 4 million dollars yi lañ raise, Eva, pour yónnee ko Gambia. Déedéet, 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 loolu li moo indi, Eva, mooy delluwaat la kase waxtu baa ñu jàmb, waaye loolu diagnose ko dafa am solo, because loolu li moo indi mooy Gambia Democratic Front, ñooñu mooy ñooñu they have been online and raising funds through different platforms throughout this struggle. Ñooñu loolu mooy woon seen liggéey, and they work tirelessly day and night. Fu gaay dem throughout the process, ñooñu leen doon support financially. 4 million dollars. So ñooñu raise 4 million dollars yi jox leen ko. Halifa Sallah ak waa doy yi ñoo njëkk a génna. Of course, Kek Sanneh bi nanoon the last time, ñoo njëkk a génna, ñu ne ñoom ñoo doon fund All the problems yi ñu doon am, ñoom ñoo doon génnee xaalis di ko def foofu. That's what they claim. Doy ñoo njëkk a claim loolu, by the way. Doy ñoo njëkk a claim loolu. Ñu toog, Barrow tamit ñëw claim the same thing. So kon xaalis boobu GDF doon seen gaay, kon ñoom fan la xaalis boobu dugga? Te jamono jooju ñoom Fatoumatta Tambajang ak ñoom Barrow, ñoom ñi si nekkoon si coalition bi yëpp, ñoom ñoo doon ron loolu. Where did that money go then? The money that was given to them, because GDF have been questioned several times by Pa Nderry and others, seen credibility ñoom tamit si affaire yi fundraising bii nii, they were questioned on it. But at the end of the day, ñooñu did what they had to do and they submitted this document that they published bu yàggut nii, comme li nga wax nii, boo xam ne it has to do with the money that was sent out. Li Barrow di wax noonu, again, that claim ne moom moo dugal xaalisam si loolu, ban evidence la am pour wan askan bi ne moom moo def loolu? Gis nga, certain things soo ko claimé as a president rek, yaa ngi indi problème. Obama biñ ko challenge, challenge ko, challenge ko, askan bi challenge, Donald Trump a ko challenge sax jamono jooju. Eventually he had to produce his birth certificate. Waaw. So dafa am yoo xam ne you just cannot make those claims or those allegations. Loolu dafa raise eyebrows, te Barrow yooyu la war a bàyyi, junja yooyu wala yi moo wax, because loolu dafa question, dafa tax nit ñi question GDHI ak seen naka, astafurlah, dégg ma ne GDHI sax, waaw, ndaxam seen turali GDF, no, GDF, GDF tur bi commencé moo tax GDF dafa tax nit ñi question leen, because ñooñu dañ génnee xaalis towards lii nii, collect 4 million dollars on behalf of the Gambian people, over $100,000, I mean, on behalf of the Gambian people. Ñu use loolu. Loolu utee na ak ñi nekk on the ground. This is just what was collected online through the Gambians in the diaspora. Loolu utee na ak ñi nekk si ground bi, Eva, liñ contribute, ak ñeneen ñi liñ contribute, ak ñoom individual parties yi liñ contribute. So for Barrow to come and claim ne moom moo single-handedly def loolu noonu, moo doon génnee xaalis si poosam fu gaay cangee, loolu is a big insult, te dafa question ñooñu seen integrity. So yooyu la war a bàyyi léegi. Honestly, he needs to start learning to graduate from these things, and he learns fast, because su ko defut, liy raam ci ñag bi la jëm, te du baax si moom. He's making himself a lot unpopular. He's standing so low. Questioning Dr. Ismaila Ceesay's, I mean, contribution. Xanaa su dul dara sax, kooku is a lecturer at the university. Mun ngaa disagree ak kooku kay, ne disagree naa ak moom or whatsoever, waaye dem to the level of questioning kooku ne lan la fi kooku def, to him kooku defu fi dara, dara. Loolu is not right. He's an intellectual. He works at the university. He helped teach our kids political science. And from the little gëstu yi ñu def, Dr. Ceesay, we've seen some of his students talk about these things. I mean, has been there. I mean, moom online platforms yu si bari, Dr. Ceesay brought it to their attention. Time impasse bi, the same Dr. Ceesay moom moo mobilize on University of the Gambia lecturers yi, xamal leen ne nañ quit lectures, nañ boycott classes ba Yaya Jammeh joxe nguur gi. Te doo am sikki sàkka ne one like that ku ñeme ña def loolu ak ñeneen ñi yépp, most likely Barrow lañ sànnil karta. Most likely Barrow lañ sànnil karta. So to come and ask where was the citizen, comme li nga wax noonu rek, people will frustrate him su dee mu ngi toppa, because Yaya Jammeh was following this thing too much. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ci affaire yi président Barrow. Am na call su nekk di dugga. For some reason Skype bi dañ update, I mean, Skype, and I'm having difficulty connecting some of the calls. I mean, waaye dinañ ko jéem a figure out, inshallah, behind the scenes, before the next show, inshallah. Ñu ngi jéggalu loolu bu baax a baax a baax, and that's the reason why last week dañ pare ma gis mbati calls di drop, Eva, and the same thing applies this time. Maa ngi gis few calls yoo xam ne maa ngi leen doon bugg a jël, but we have difficulty. Ñu jëlee quick break, suñ dellu see ñu wax a little bit about affaire yi Danso. You have something to add, Eva, balaa ñoo dem? Kon ñu jëlee quick break rek, suñ dellu see ñu ànd ak yéen.
Yes. Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo di ñu seetaane ci ñeneenti koñi àdduna, yéen a ngi follow Gambian Talents TV, Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi rek, ànd ak Eva Sarr, ñu doon waxtaanee li nga xam ne moo lëmbe réew mi. Li may def ba tax suñ dëkk du dem, li Eva Sarr di def ba suñ dëkk du dem, ak yow mii di seetaan di wax li dangay def ba tax suñ dëkk du dem, ak suñuy njiit li ñuy def ba tax suñ dëkk du dem. Ñu dellu si waat ak yéen rek, the last part of the show. Xam naa ne ñu bari, this is what they wanted to hear, this is what they wanted to see or hear. It's not our thing, our place. Waaye li may def rek dafa simple. Ñi ma nekk di contact dañ bari, and I cannot individually respond to all of them. Moo tax ma koo def nii pour waxtaan ak askan bi. Kii ñuy wax Momodou Secka di Danso def na video a few days ago di wax ak askan bi, di wax ñi nga xam ne dañ nekk di ko question moom ne déggut angale. Ñiy wax ne déggut angale, dañ ko nekk di question ne English am bi dafa bad, dafa bad, ne angaleem baaxut, na dem jàngi angale. Mu def video, def ay manière am, waxtaan seeg askan bi ne moom lii mooy angaleem, namput angale, nañ ko bàyyi. He said it jokingly or otherwise, ne def nañ ko Président Barrow, I mean, léegi moom la gaay bugg a def, te moom du seetaan loolu, moom dina pare pour defanteeg ñoom, whatever Danso said. We got access to the video and we posted it. Len na dinaa ko wax, I don't normally do it. On numerous occasions, man maa jiite Gambian Talents, man Pa Ousmane. Mu neex man la, mu naxari man la. All credits come to me, all challenges and failures come to me, all rewards come to me. I pay the price too for a lot of things, waaye I am not moved a bit. I'll mention a couple of instances. Nene Cham Gueye def na fi video several days di ma saaga ndey, di saaga suma team members yi ndey, wax lu bari. We stood where we stood and never responded to her. The same thing, am naa fi dëj few months ago, Jatu Mbow def the same thing, dem Snapchat, génne fa ay videos, wax lu bari, di ma saaga ndey, wax yu bari. The same thing, 2 weeks ago, ki ñuy wax Pa Modou Bojang of Membe Caring did the same thing. Amul tur bu ma ooye wut, ooye ma pataat, pompiteer ak façon yi wax bu nekk. Axankay démba muy Danso mu def the same thing. Gambian Talents, I want people to recognize and understand that it's an institution. Maa ko jiite, waaye dafa am several people, nothing less than 25 people who are part of Gambian Talents across the world, ñuy liggéey together. So su fekkee ne social media bi la, dama educate nit yi ñu xam ne Pa Ous is not the only one that even post stuff. Waaye nag, do I back and support my team? Yes, we do a lot of behind the scenes things. Te fépp fu ñu yégee mistake, we are not too big pour dellu si waat, wàcca nangu and apologize if we have to. On several occasions we have done so and we will continue to do so. So li ma bugg a njëkk a xamal nit yi, leeral mooy nekkul ne lépp luñ post on Gambian Talents, Pa Ous moo ko post personally. I have been cussed out for things that I have not done. Why is it on our platform, on the platform I lead? Yes. And as a result, I paid the price, which is okay. Number two, affaire Danso. He put up his video and we took it and shared it. Ku xool video bi ak caption biñ fa def, it said "Gambian gay man", in parenthesis, in quotation. Media houses yi ci America démba No, si biir weekend bi, actually Friday, about 70, 300 of them ñoo come together to actually condemn President Donald Trump and his things that his campaign against the media and how he's presenting the media. And in the process, a lot of them have said the same thing yi ma wax nii. Ku nekk li nga liggéey si nga juumee, soo juumee, you have a responsibility pour change certain things, pour def yenn yi. And they all said it ne ñoom they can make mistakes. Suñ make mistake, mun nañoo ñëw ñu correctaat ko. And two ways of correcting it is either by rectifying li nga njëkk a def, wala nga binda rejoinder or def another show to correct what you did. It's normal. Wax naa leen fi BBC si gannaaw. So with the Danso thing, it was in quote, in parenthesis. Te comme liñ leen wax si gannaaw, askan bi, li ngeen a laamisoo, li ngeen a ngunu ngunu di ko wax ci suuf is what we bring out to the public. And a lot of you guys have shared this video of Danso. Ñu bari si yéen, wala ngeen gis ko in other pages and you commented on it. Xam ngeen li ma wax bu baax a baax a baax. Only to come and now take that to be completely different because Danso def na i videos. Let him continue to do his videos. Let him continue to cuss out and say things. Li ma wax nag mooy several people contacted me. Mënuma respond to everybody about this. I could not. Mënuma wax ak ñëpp. But because ñu bari contact nañ ñu, ñu bari are concerned, we owe it to the people pour génn wax ak askan bi, pour wax leen rek, school people bi a little bit about something. Video bi duñ ko génnee. We are not taking it down. That I will say very clearly. Danso can continue for the next 10 years to do his videos and say what he wants to say. But pour tontu leen yéen ñi ma appeal to pour ñu génnee video bi, duñ ko génnee. One thing we considered mooy pour change the title, which people said ne ok, dañ fa def Gambian gay man. Loolu si boppam laa leen wax, we did not confirm anything. We said in parenthesis, dañ ko quote woon, dañ ko quote, which means we are not confirming or endorsing anything. Suñ nit yi nag dañ war a bàyyi yenn yi. The same people that will come to me and appeal to me, or that will talk to me or try to make me understand or think ne okay, they are with us, are the same people that go to Danso. Ñun, we are an institution. We are not an individual. We are an institution. Te as an institution, kon duñ am benn liggéey bu ñoo def su fekkee ne time buñ dugalee video, time buñ waxee si nit, time buñ defee dara loo xam ne the person doesn't like it. What we did about Danso is post his video. Whether defoon nañ fa that word gay or ñàkk ko faa def, ñi doon commental Danso dañ ko commental. Yàlla def na nag we have a platform boo xam ne, yes, sometimes daf dee mel ni dañoo underrate li ñoo wax. Ñun xam nañ ne suñ platform bi is powerful, xam nañ ne ñu bari dañ ñoo déglu, xam nañ ne we have diverse following. Ñenn ñi si yéen, ku def dara sa page yi boppa, ñi laa toppa mooy ñi am interest ci li nga def. Ñu bari si ñoom dinañ agree ak yow. Bari na ñu def dara, ñu jël seen post dugal ko, wala certain things happen, and then the next minute suñ audience bi react completely different from ñi comment si sa page bi niñ ci reacté. Yàlla def na nag am na ñu ñàkk a teggin ñu bari ñu ñoo toppa. Am na ñu bari ñoo xam ne li ñoo waxee xamuñ ko. Ñun ñu dugal video Danso. This is not the first time we did something with Danso. Man maak Jallow Jerry interview nañ Danso on Celeb Avenue some 2 years ago. We were a hero in his eyes at the time. We were a hero in his eyes at the time. So oftentimes nag we have this issue where nit def dara, ñu dugalal la lu baax, ñu wax lu baax ci yow, nga jàppee ñu malaayka, jàppee ñu heroes. Just because dugal nañ dara, nit wax benn, ñaar, ñetta, ñeneenti comment about you lu negative, we are the worst person, dañ ko war a génnee. Su fekkee ne dañoo toppali ngeen a wax, kon duñ musa am benn liggéey. We might as well close our media house, because we will continue to say things yoo xam ne dina am ñu si kontaan, dina am ñu si kontaanut, dina am ñum neex, dina am ñum naqari. So su dee képp kum naqari rek, yow li nga wax ñun dañ ko war a, yow because neexul la, dañ ko war a génnee, kon duñ am benn liggéey. Then we are not gonna have any liggéey. For that reason nag, Is why I'm talking to the public pour ñu understand lii. I'm not responding to Danso, but to the general public, because this is a common concern. Si biir week bi, this is the third issue that I have si biir week biñ génn nii, with ñoo xam ne dañ post dara loo xam ne probably ni gars yi di commenter si ñoom, they don't like it. And because of loolu, ñu decide pour wax otherwise. Saagante ndey, ñépp a ko mun. Te képp ku ñu saaga in the past, ñi ma fi mention nii yëpp, from ñoom Nene Cham Gueye to Jatu Mbow to Pa Modou Bojang to Danso ak ñeneen ñi saaga ndey yëpp, wax naa leen ne barke Yàlla, man faana faana piir laa, feñ ma wëllu si dex gi, ma naan si meew mi. Saaga ndey nit, man dañ ma daan yónni, demal may ma ndox ma naan, ñu ne ma nangamal ndeyam, dem may ma ndox ma naan. Saaga ndey rek laa mun, barke Yàlla, saaga ndey rek laa mun in my faana faana voice. In my faana faana voice, saaga ndey rek. Ku bugga ñu dem si, ñu dem si. Waaye I am better than that. To all of them, ñi nga xam ne jaar nañ fa noonu, I'm not gonna stand low to your level to cuss you out. They can continue to do their videos for this. Like I said, ñi ñu contact si lii moo xaw a bari, but video bi is not coming down. Na Danso continue def ay video, ñi ko jàppale nañ solidarity, def seen solidarity. If the messages were not too many, duñ ko def, because ñeneen ñi yëpp, they just went about their platforms. But I have people reaching out personally and ignore ma kenn. Képp ku ma contact, they can witness, dinañ la wax ne la man contact, get naa back to them. And maybe that's what is triggering Danso doing his videos, because people are coming back to him and telling him ne ñu ngi contact Pa Ous and he's not responding, wala mu ñoo lifin. Oyuma kenn any explanation, awma time pour wax ak ñëpp on the phone, but I do send them messages to let them know ne jot naa seen message and thank you. That's all I tell them. Oyuma leen benn explanation. Some of them I don't even know from Adam. Some of them I don't even know from Adam. And for that reason, mooy loolu. So kon ñu ngi wax askan bi yépp pour ngeen xam ne ñun nekkuñ di caaxaan, media house lañ. Our people nag are not used to things. Ma edda suma boppa, eddaale leen yéen ñi ñoo toppa yépp. Képp ku bañ benn media house wala benn nit jël sa information pour use ko anyhow, including distorting it, including pour ñu edit ko, pour ñu wecci ko, demal nga ñàkk a dugal dara si internet bi. It's called social media. For you guys' information, Danso is not even my friend. I'm not friends with Danso. I'm not even friends with Danso. So pour ma gis posti Danso, I'm not following him. Te ñi ma dee block yépp, occasionally suñ getee to this level, dama leen ko dee wax. Ñi ma dee block, ne leen, I don't have to be your friend to see things about you. I don't have to be your friend for the things about you to be sent to me. After all, technology dafa advance. Duma dee struggle to get information about people or about institutions or lii happen. Ñun, we are a media house, and jamono jiñ toll nii, alhamdulillah, we don't have to scramble for information anymore. It comes to us. People bring their concerns to us. Suñ demee ba xam nag, dinañ gestu, dinañ kisi-kisi. Waaye this Danso issue didn't need any of that. It's a video he shared. It has spoken for itself. And just like we've shared other people, we did it. Su ngeen demee suñ page, di ngeen gis foofu démba ñoom Ibrahima Jawo, di ngeen gis ñoom Momodou Sabally, di ngeen gis ñoom, I mean, different people, ñoom Momodou Njie, NS, ak different people ñoo xam ne ñu ngi share seen post and things that they said. Jubluwaay bi was not pour yàqa Danso. Ñiy commental Danso, they want to comment. We don't have control over that. Ak keneen ku munti nekk nag. So yéen ñiy dugal ci Facebook bi, ku nekk si yéen, lépp looy dugal, bàyyil xel li nga dugal ci internet bi, because amuloo access to it once dugal nga ko. Block Pa Ous taxul nga save, ndax am na sa friend bu nekk ak Pa Ous friend, mu jël ko dugal ko, wala mu jël ko, nit ñi can download stuff. Wala su neexoon Pa Ous, come to the worst, ma ñëw jël programme def ko, tuddee ko Xam Sa Boppa.
Ma ñëw like sa page wala di la follow ndànkate doo ko xam. Xanaa nga restrict sa page because of Pa Ous, nga dem restrict sa page. Wala xamuloo keneen kan laa xam ku ma mun a abba ne ko abal ma sa account, ma dugga si, ma seet lu kii binda, lu kele binda. Soo muy Danso ak ñeneen ñëpp, damaa jàngal askan bi yëpp, di leen fàttali ne bàyyi leen seen xel li ngeen a dugal si internet bi. Na seen woy yi rafet. Képp kuy def dara si internet bi, na nekk loo xam ne lu baax la, na nekk loo xam ne looy buggal, loo xam ne la suñ ko siyaayee doo si rus, suñ ko édité doo ci rus. Lépp looy wax na nekk loo xam ne dinga ci mun a delluwaat te doo ko ragal. Lépp looy siyaa na nekk loo xam ne doo ci ragal, doo ci am gàcca wala kersa wala dara. Loolu loo xam ne la dinaa ko baaxee askan wi, loo xam ne la dinaa ko baaxee askan wi. Ak ku munti nekk nag, watch what you put on social media. That's why it is called social media. Na nekk loo xam ne amuloo loo si réccu. Bul def dara loo xam ne danga koo def ñëw delete ko. I seen people that would put up post, the next minute ñëw delete ko. Once dugga na si server Facebook boobu, server YouTube bi, server WhatsApp bi or whatever, yow mënulooy delete loolu noonu. Di nga ko delete sa end, but it can always be utilized. Su fekkoon ne dañ laa interrogate sax, tong-tongal WhatsApp, tong-tongal Facebook or otherwise, dinañ génnee records yooyu. What is the evidence? Kuy toppa American system bi, Russia's meddling into the American system, whether ñoom génnee nañ loolu, def nañ whatever, gis nañ ñu call Mark Zuckerberg to the, I mean, Congress, I mean, gars yi oo ko foofu pour waxtaan ak moom, pour mu wax yenn yi. They have to release some information. Su fekkee ne come na to the worst and ñu soxla yenn information yi from you, they can have it regardless of whether yow delete nga ko or not. And our people need to wise up about this. Man may numa ku jël solidarity. Waaye I am saying that video of Danso, like any other video we posted, we are not going to delete. If we had made any mistakes about it, ñi nga xam ne ñooy commental Danso ak keneen kuñ dugal sa video, we don't have control over that either. We don't. We don't. And diverse opinion la, te ku dem ba génnee sa video wala sa audio wala sa text pour especially joxe a public opinion about something, nga war a mun a expect for people to react to you. Rawatina nag ngay def loo xam ne nit ñi dañ laa déglu and you are a public figure. Su ma ko waxee, ku nekk si yéen di ko deny, duma public figure, duma lii, duma lele, but according to Gambian standard, 5,000 friends mooy the maximum that Facebook allows anybody to have. Képp ku ko am, you are no doubt a celebrity. Even 3,000 friends ku ko am, undoubtedly you are. Kuy am ay 200, 300 comments ak like soo dugalee, yéen ñi ko def, su ngeen xamut, maa ngi leen koo wax. In our description, you fit the celebrity description. Unlike yeneen dëkk yi nga xam ne dañoo am ay 100 million, 200 million, 300 million people according to Gambia standard. Wala ngay yëngatu si dara, and this is very important for you guys to know. Kon this is something loo xam ne I wanted to say, I mean, pour jàngalaale askan wi, fàttaliwaale askan bi. You can block Pa Ousman all you want. You can block all the Gambian Talent staff all you want. Like I told you, sometimes ngeen neexoo yéen ak seen nit seen bopp. I have this all the time. Ay nit yu neexoo di ànd di def lifin, ñu ñëw yàquwante, ñu ñëw ci Pa Ousman wax li boromam doon wax, li seen xarit bi doon wax ci Pa Ousman yëpp, ñëw indi information su dul ci Pa Ousman about other things si mbóot biñ xamal seen xarit boobu. Yéen i neen, yéen a yàquwante, rawatina jigéen ñi. Yéen yéen ay neexoo tey, ëllëg ngeen yàquwante. Yéen a koy def. Yéen a koy def. But do we follow these things? Do we publish these things all the time? No. So Pa Ous doesn't have to be your friend in order to get information about you. Da ngeen fàtte ne videos yi nii ak lifin, if it is funny, if it is controversial, if it is, I mean, I'm sad, whatever, I mean, position it is, nit ñi dañoo download video yi, dañoo download audios yi, dañ koo share si WhatsApp bi and everywhere. So you don't have to struggle to get information about somebody. And like I said, there are several ways of doing it. Do I have that time? No. Do I get into people's accounts to find out what they are saying and the like? No. I am too focused. Démba bi Danso di def video mi yëpp, man maa ngi def lii programme si ngeen gis on Gambian Talents noonu yu si bari, a pre-recorded program. I was busy putting them together. Later on, whole day si ngénte laa ko def, si ngénte laa ko spend. Egsiwuma kër ba 11 p.m. I was busy working very productive things. So awma time boobu. I did not watch a single video that Danso did. But because people are calling me left and right about it, that's why I am coming to talk to the people. Rawatina ñi ma jot a call, and this is gonna be the last, I mean, last time I'll talk about it. And I'm talking to everybody, not Danso, but ñëpp laay waxal. He's not the first and he wouldn't be last.
Mentional naa leen a few names. Mentional naa leen a few names. Bi ko Jatu Mbow di def, suma tanta moo réer. The same day bu suma tanta réer, maa ngi jógee tukki di nekk si yoon di ñëw ak suma njaboot is when she did it. I wasn't responsible for loolu, but amul lu ma saagut, but it's okay. Li ma wax nag, askan bi, this is where we are going to stop. Duñ ci waxaat. Danso can go back and do his, I mean, thing, but that video is not coming down. And any other person ku def video, soo ñu doon waaj a contact, wala yow mi seetaan nga bugg a ñëw contact, xamal ne you are trying to go against the ethic of our job pour ñun ñu génna, pour ñun ñu break the ethics of our job, te duñ ko def because we cannot satisfy everybody. Mun nga ñu cee bàyyi, mun nga ñu cee tongo, mun nga ñu cee edit, waaye liggéey bi, comme ni ma leen ko yàgg a wax, ku ñu ko bugg a xañ ñu far bàyyi la yow. We have principles on it and we stand by that. Yàlla def na nag suñ dëkk yii dafa ees, xamuñ ko, ñu bari xamuñ ko, moo tax mu xaw a métti. Kon ñu ngi leen ay bëggee di leen gërëm bu baax. Eva Sarr, maybe you have something to add to it. Maa ngi la ci mastawu bu baax a baax, ndax you have no clue since maak yow nekk di def show bi. You have no clue, you are not responsible for this, bokkuloo ci, I mean, or anything. And of course, you have been attacked together with other Gambian Talents team. Mastawu, like I said, I have a team of people. Each video, each post on the page is put out there by somebody, and usually not everybody is involved. So even ñuy dem around to contact people, just because there is a video on Gambian Talents, nga contact Eva Sarr wala nga contact Fat Samba wala nga contact keneen ak keneen ak keneen pour ñu génnee ko, Jallow wala Anna or anybody pour ñu génnee ko. Ku nekk, we have had this conversation. Kenn si ñoom cannot remove any video that they don't put there, any post that they don't put there. And outright, they all know it, the whole team know it. So even try to go through people pour ñu génnee fa video bi, it's not going to work. And this is just for people to know. Kon Eva, ma bàyyi la rek, su fekkee ne, I mean, you have anything to add to that, mun nga ko ci yokk rek, su ko defee ñu tàggatoo ak askan wi. Jërëjëf. Jërëjëf. Kon kàddu gi rafet na, yéen a ko déggandoor. Lii lañ ciy tontu te fii lañ ciy em. Duñ ci defaat any débat, duñ ci defaat any show o waxtaan. Ku xam naa ne guddi na ci jamono ji, ñu bari ñu duggoon ci show bi ci beginning bi, lii lañ bëggoon ñu njëkkee, lii lañ bëgg a dégga, di gis back and forth yi. Ñun back and forth ñoog Danso, te duñ continuer di def loolu, defuñ ko woon te duñ ko defaat. Dinaa read some of your comments rek, su ko defee ñu continuer. Ngeen xam ne ok, nekkuñ di ignore seen comments yi comme niñ koy defee si yeneen issues yi. Su ko defee ñu continuer. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Yéen a ngi déglu Lu Tax Gambia Du Dem, soo jógee ci Gambian Talents Radio. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Kon ma read some of the comments rek. Fatou Mbenga Mbor mu ne, "Brother, that happened to me and my mom was mourning my dad and it was too much for me and would never respond." Mu ne, "Please, Pa Ous, just take it down just to advocate peace." Jabima mu ne, "Thank you, don't take it down." Fatou Mbenga mu ne, "Everybody thought that was a joke." Jabima mu ne, "And it was a joke. No normal person talk like that." Salimu Hamad Salah mu ne, "You shouldn't have edited your post." Utaf Yaruf mu ne, "So true." Fatou Mbenga mu ne, "We should all respect ourselves." Utaf Yaruf mu ne, "Don't mind them." Fatou Mbenga ñëwaat mu ne, "I don't think you have time for that, Pa Ous. Forget about this issue. We have so many issues to talk about. Let peace reign." Mu ne, "I was insulted and people were passing it on WhatsApp without knowing after days, and some were happy about it just to see my downfall." Anasar mu ne, "Ma ne, you were wrong about that status, Jufa. It is It is dignifying to recognize when you are wrong and do the right thing, apologize and move on. Ami Kamara Lamin mu ne, "It's not about the video, it's about the status." Sali Muhammad Salah mu ne, "Don't apologize, you did no wrong." Fatou Menga ñëwaat mu ne, "It is right, bro, to put up people personal posts without their consent. It's just a question, if I may ask, brother." About putting up people's personal post, it depends on what it is. It depends on what it is. But like I said, ñun media house lañ. Su ngeen seetee, comme li ma leen dee wan all the time, Fatou Menga mooy laajte. Ok, go ahead. But like I, waaw, waaye ñun sax duñ sukkandiku si, like I said, ñoom di def a wrong, di them doing wrong doesn't mean ne ñun we will do wrong. Question am bi foofu noonu, pour share somebody's status as a personal institution, su nekkutoon si lii ma wan leen ko léegi nii, suñ page bi is verified by Facebook, and we've had people that reported stuff to Facebook, and Facebook has engaged me. We are a verified page as a media house. We are a verified page by a media house. And like I said, since ñu ngi follow the ethics of the job, we did not go about and say anything or confirming anything. That would bring me to Anna Sarr's comment foofu noonu rek, because dañ life mu ne it wasn't the video Danso was angry about, it was the title you used on the status. Danso was responding to everybody that was commenting on that video. Everybody that was commenting on that video, he was responding to those people and what they were saying. So dem na ñëw na yépp, it's on him. Like I said, it's because too many people have contacted me. Mariama Joof mu ne, RE GDHI issue, Shy, can't you reach out and get? Why, Shy, can't you reach out and get? I don't know whether why la bëggoon a binda or something. I mean, Mariam Joof, that is not very clear. But li ma wax rek, when it comes to these things, my response right now is general to ñi nga xam ne ñi ngi ma nekk di contact, di ma call, because mënuma wax ak ñëpp individually. But that issue ak any other issue that comes up, if it takes pour ñu apologize, which we have done on numerous occasions, dinañ ko def, dinañ apologize and dinañ fix the issue very boldly for that matter. But what you may consider based on your knowledge about what we are doing, maybe you will take it ne dafa wrong. Waaye ñun we respect everybody's opinion. I mean, am na ñoo xam ne will say some things that are in line with what we think, what we believe and what we know. Am ñoo xam ne dinañ wax loo xam ne is not in line with what we know, what we believe and otherwise. But we respect everybody's opinion and we thank everybody for following us. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa si li ngeen ñu doon toppal Lu Tax Gambia Du Dem show la. Hopefully next week dinañ dellu si waat, I mean, to bring up other issues. Xamuñ lan mooy lembe waat réew mi. I mean, Mariam Diouf dafa mel ni correct na loolu, mu ne, "I mean to say that first hand information from GDHI." Like I told you, dégg ngeen Eva wax ko, we have reached out to GDHI in the past, and today we had actually invited them to come back and, I mean, clear the air. Unfortunately, they didn't make it, and we respect that. But we will love to get that first-hand information. Te ñun loolu mooy suñ responsibility, te loolu mooy suñ mébét, te loolu lañ bugga, which is not to mislead anybody. We want to show people facts. We want to provide people with facts. We want to inform people with the right information so that they can make an informed decision. Kon ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne ngeen toppa ñu ci suñ social, suñ Facebook page bi, Gambian Talents Promotion. If you haven't liked it, you can like it. If you haven't subscribed to our YouTube channel, you can go ahead, Gambian Talents Promotion. Gis ngeen lately all the programs that we are bringing for you guys out of Gambia and out of the West. A lot of new programs. Gis nañ the reggae program that Kosti Baba is doing on a weekend, on Fridays, of course, where he plays reggae music. Kosti is somebody that's in Dallas, Texas. I mean, gis nañ am yeneen programmes yi nekk fii. Very soon, suñ brother Ibrahima Jawo ak Ami Seri ñu ngi dellu si waat with lépp ci biir programme bi, inshallah, after Tubaski bi. That program is coming up. Fax Touré doing Alpha Lakumo anin Kuluwo, xew-xewi jamono with Eva Sarr, plus the series of programs that are coming out of Gambia. Gis ngeen ñu start ko, gis ngeen di forum, gis ngeen yeneen programmes yoo xam ne ñu ngi leen génnee out of Gambia. Every mbay ñawoon démba ngeen am Aida Kebe with the Chosan program. I mean, we have the Lumfi Def program, we have Xew-Xewi Jamono, I mean, with Eva. Ñu ngi am Favor, mu ngi commencé si a Christian program, actually a Christian gospel program. I mean, we have Sarah Ngozi tamit coming up with a program very soon. So we have about 10 different programs that are coming up after weeri koor bi, which our interns ñi nga xam ne ñu ngi leen after Tobaski, waaw, suñ interns yi ñu ngi leen doon jàngal tay yëpp, li gars yi doon jànga is what they are coming up to actually put into practice now. I mean, you will see those programs. Kon ñu ngi leen ay bëggee for following Gambian Talents all the time. Inshallah, ñu ngi improve. Tobaski baa ngi ñëw. Saaro, sa Tobaski naka la? Ñu tëjee foofu rek. Sa Tobaski naka la? Waaw. Jërëjëf. Jërëjëf, Eva. Jërëjëf, sa toba. Jërëjëf. Jërëjëf, Eva Sarr, happy Tobaski to yow tamit. Incha Allah, comme ni mu ko waxee, dina dem cover di cultural weekend foofu ca London, incha Allah. Ñu ngi leen ay béggee yéen ñu ñuy déglu di ñu seetaan bu baax a baax a baax, di leen wish happy Tobaski. Ngeen bañ xar yi mbokkaleen nag. Ni ma ko waxee démb si meññant nag, ma ñaaxaat askan bi, ma ñaaxaat askan bi rek, di leen baalu àq, di leen wax ne nañ leen try ñu boole xale yi si yëfi Tobaski bi. Wax naa ko démb si meññant si soose, ma waxaat ko fii. Ñu profito si rek, since it's the last minute, it's very important pour ñu include xale yi. Xam naa ne right now, lucky enough, ñu ngi si summer holiday bi. I mean, xale yi delloo guñ school, ndax yéen foofu xale yi dañ dellu school on the 4th? Waaw, so Tobaski bi definitely dina tombe, I mean, xale yaa ngi school break, but su fekkee ne du loolu, daf dee fekk gars yi nekk ci time yi am school. Parents yi nañ jànga di jël off pour xale yi, di wax ak school system bi pour ñu understand. America fii démb maa ngi ko wax, dañ commencé di si ñu de non ibbeeguñ, but su fekkoon ñu nekk ci lifin laay waxee noonu. Waaye su fekkee ne ibbewuñ sax, nañ leen motivate xale yi, because su fekkee ne yaa ngi am family, xale yi nga leen a bàyyi ñuy dem school, All the time, I mean, duñ ko feel noonu, duñ ko enjoy. My kids are already looking forward to Tobaski because of yére yu ees yi ñoo sol. Ñu ngi xam ne suñ cosaan la, suñ diine la, suñ aada la, because suñ demee foofu dinañ leen jox, I mean, ñun suñ fii suñ dee julli dañ dee provide pizza, provide donuts ak yenn lekka yi nga xam ne supposedly ñoom yooyu lañ am interest in. Dinañ fa meet yeneen xale yoo xam ne dinañ mun a foy ak ñooñu. That ambience alone is good enough. Su loolu passé, si ngoon si nañ get together instead of dem liggéey ñëw rek, dem julli ji ñëw rek, simi xaftaan yi aj, ku nekk dem sa yoon, wala kii dem liggéey, kii lii, wala jigéen ji togg añ. Fii ndawal namuñ ko fi. Gambia, di average kër, waxuma ñëpp de, waaye di average kër in Gambia, julli rek mooy di only day boo xam ne dinañ lekk ndawal ba ndawal des, bem des. Waxuma ne amul ñoo xam ne si diggante bi duñ toggantu ndawal here and there de, waaye ñu togga ñëpp lekk ba ndawal gi des, julli rek mooy time bu mu dee am. Bitim réew nag loolu dafa utee. Fii ndawal a fi gën a yomba dan am jën ak yenn yi. For that reason, I mean, su ngeen ñëwee, jabar ji togga añ, def ndawalam, to the kids it's gonna be the same thing rek, because fii togga yi, you see, for the most part is the same. So nañ leen get together, ñu am family get togethers, ñu am community get togethers, ñu get ourselves together and make things happen, inshallah, for our community. Lu am solo la. Su fa sa nijaay nekkee, sa ngeen jógee benn dëkka, ngeen nekk i friends, i colleagues, if you are neighbors, try to organize this family get togethers. It takes one person to initiate it for the interest of the kids. Yéen ñëpp ngeen bokkoo dem si benn park wala ngeen nekk ci benn kër, ngeen lekkoo, naanoo, waxtaan, macha Allah. Loolu lu am solo la. An loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Is a good investment. Xale yi, pour ñu jàppale leen, pour xamal leen suñ aada ak suñ cosaan. Suñ ko defee, ñu ngee def loo xam ne dinañu yóbbu kanam. Suñ ko bàyyee tamit, ñu ngee def loo xam ne, I mean, dafa metti pour xale yi. Kon ñu ngi leen ay ñaax pour Gambian community si fuñ si munti nekk rek, nañ organise Korité ak Tobaski get together. Kon ñu ngi bëggee, waaw, lu am solo la, lu am solo la. Waaye ñu ngi bëggee ñëpp, di leen gërëm, di leen santa. Waaw, loolu lu am, waaw, kon depending on ëllëg suma schedule, I will consider your suggestion. Ëllëg des na si lu ma feel, inshallah, I may end up doing a show on it. Waaye ci time yi julli. Kon mu ngi noonu. Am na num demee si suba si dina. Yow da nga téeparle, yow da nga téeparle taay yi sax bi nga toxoo ak léegi sa cas ak say feem dafa. Kon Iva, kon ñu def loolu rek. Acca boog, kon mooy loolu, Eva. Comme ni ma la ko waxee rek, yéen ñiy follow Gambian Talents, ëllëg I may do a show. Waaw, ëllëg I may do a show on it ëllëg, since wax nga ko, I may consider it. It might be late. Dinañ ci def show. Dinañ ci def show ëllëg, inshallah. Ñi nga xam ne definuñ, su leetee ëllëg, su leetee ëllëg, hopefully next week gars yi dinañ ci lii. Kon ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, leen santa. Lu tax Gambia du dem show la.
Lu tax Gambia du dem show la, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax for watching and listening to us. Jërëjëf Eva Sarr. Waxtu bi jàmbu nañu, of course we've been here for a minute, show bi yàgg na trop, macha Allah, waaye alhamdulillah ñu ngi leen ay béggee. Képp kuñ tooñ rek ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax. Amin ki lépp luñ fi wax loo xam ne tamit lu demee yoon la rek ci Yàlla la, lépp loo xam ne naka su dul noonu la si ñun la, amin suñ matadi la, ñu ngi leen ay jéggalu di leen béggee bu baax a baax a baax. Until we come your way next week, jërë ngeen jëf.